Julli, wala nga xam bori ñaari julli, wala nga xam bori ñeenti julli, wala nga xam bori ñeenti jullee gi teew, demal nga njëkkee fay la la njëkkoon a faat ba ngay xegsee ci gi teew. Donte le gi teew bala ngaa fay lale waxtoom passé, loolu ngay def. Waaye loolu lépp nag ñi ngi ko tënk ci boo ko fàttalikoo. Waaye boo ko fàttee woon nag moom, dem njëkk a julli gi teew, door a dem julli ji yële, su boobaa moom dara nekku ci, julli ga wér na. Waaye waxtu wi teew su fekkee jeexagut, bu dee maanaam gexe la woon, maanaam fekk na bi maanaam julli fay, maanaam fajar xaragut, te gexe la woon, fajar xaragut, julli xatal gexe gi. Su fekkee fajar xaram, dootoo ko julleeti. Su fekkee maanaam suba moo doon gi teew te jant bi fenkagut, julli xatal suba gi gannaaw bi nga fayee yële. Su fekkee jant bi xas na fenk, dootoo ko fayati. Su fekkee tàkkusaan la woon te bi maanaam jant bi xas na so, dootoo ko fayati. Su fekkee maanaam jant bi soogut, sopp nañ nga baamu xat ko. Ndax waxoon na la ne wa kullu i'adatin fil waqti fa hiya fadila, bépp ak baamu guñ tënk ci waxtu rek ko ngëneel la. Léegi nag kon yasirul fawaayitoo ngoog ba tey, maanaam waxtay ni mustarikatee ngoog ba tey tamit, bu dee yu faat yu bari la tamit mi ngi noonu. Kon nag àtte baa ngoog. Mu des nag léegi koo xamee ne nii dafa amee bori julli, waxtu wu mu koy war a mën a fay. Mu ne waye jëws dana dagan alqadaawu fayu julli fii kulli waxtin, ci gumu ci waxtu. Yow kay comme xamee nga bori julli ya, jërul ngay xaar wenn waxtu. Suba laa xamee woon, may xaar ba tusubaar jot ma bor leen a julli, yokku bàkkaar rek. Tàkkusaan laa xamee woon, may bàyyi ba jant bi sama julleel ñoom ñaar, yokku bàkkaar la. Waxtu wu nekk rek bu jotee rek mën ko caa julli, bul xaar benn. Moo waral fa jant bay fenkee mën nga ko faa julli, fa jant bay soxee mën nga ko faa julli, gannaaw julli tàkkusaan mën nga ko faa julli, gannaaw julli fajar mën nga ko faa julli. Yépp moom daal kuy fay waxtu julli, utuluñ la sàkk waxtu woo koy war a fayee. Fa nga ko mën a fayee rek gaawal nga dem fay ko te bañ koo yéexe. Noo ko gën a yéexee day waral bàkkaar ba yokk. Ku xam bor kay am loo mën a fayee, looy yéexamtalu? Ndax boo ci nekkee di yéexamtalu, dog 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 mën lay caa fekk. Gaawal dem fay rek génn ca. Léegi nag dafa am koo xam ne boo xasee yoree bori julli doo maye. Naafila dafa taxaw taxawaayu maye ci waxin. Moo waral mu ne walaa yatanaffalu du naafila man képp koo xam ne alayhi war na ko xadaawu fay bori julli. Ku yore bori julli doo fay di naafila, demal nga fay ca bori julli bala ngaa naafila. Moo waral walaa yu salaa du julli duhaa yoor yoor fay nangi li muy foor foor ba yonentu bi sallallahu alayhi wasallam wax ne xam na bunt bu nekk aljana nga xam ne buntab duhaa la, nga daan julli fay nangi rek ñoo fay dugg. Yow mii boo xamee bori julli doo ko julli, demal nga fay sa bori julli bala ngaa julli fay nange. Wala qiyaama ramadan du caakeen naafilaay weeru koor yi. Naafilaay weeru koor li muy foor foor ba yonentu bi nee na man qaama ramadana imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zambi wa ma ta'axxar. Li muy foor foor boo xamee bori julli demal nga fay ko bala ngaa def, bala nga fi nekki naafila weeru koor. Kon nag lan mooy dagan ci yow nga mën koo julli? Ko xam bori julli daal, sunanul mu akkada yi lañ la may nga julli ko. Sunanul mu akkada yi mooy sunna yi gën a foor ci sunna yi nga xam ne yonentu bi dund na ba génn àdduna musut koo bax. Yooye rek lañ la may moom. Loo bari bari bori julli, xat la, ñaari xat la, juróomi xat la, fukki xat la, du tere moom sunna yi ma bëgg a wax moom da nga ko julli. Moo tax mu ne walaa joos lu dagan la woo ñeel ko ila safo ndere safa wal witaroog witar. Witar rek la bëgg a wax, ndax witar mënta wér ci lu dul safa. Ñaari rakkaay safa ngay door a mën a def, door a mën a witar. Waaye boo naan may witar du ma safa tamit, xamagoo dara. Ndax kat maanaam safa sarta la ci witar. Safa mooy mën a jiitu. Bu ñu ne safa nag mooy ñaari rakkaa rek. Soo jëlee ñaari rakkaa rek sëlmal ko, soo paree bu la neexee indi benn def ko muy witar. Witar nag lu baax la. Yonentu bi sallallahu alayhi wasallam nee na inna Allaha witrun yuhibbul witra. Yàlla dafa tóol, moo waral mu bëgg ku tóol. Kon witar lu baax a baax la. Yonentu bi dund na ba génn àdduna musut koo bàyyi. Moo waral lu ci nit tayal tayal ak lu ci nit yàkkamti yàkkamti ak lu ci nit tële tële naafila guddi, waaye waaye na fexe ba bu jullee gexe lu mu néew néew mu teg ca ñaari rakkaay safa, teg ca witar, door a dem tëddi. Waaye ne man daal gexe rek, su ma jullee gexe rek dem di nelaw di xaran ba bar set, ne doo julli safa doo julli witar, kooku tamit gënul. Ndax Cheikh na Tijaani radiyallahu taala nee na witar ni mu amee solo ci julli yi mi ngi mel ni tampon ni mu amee solo ci leetar. Xam nga ne tey ab leetar bu amul tampon, amul adresse, ah boo watul dana yàgg ci xàll bi ba réer mbaa muy wëraat ba dellusiwaat ci ki ko joxe woon. Kon tamit nag lii tax leetar bi gaaw a dem mooy ñi tamponné ko, ñu xam fi mu bàyyee ko fi mu jëm. Du tax fenn fu mu jëm ñu xam fi mu bàyyee ko ak fi mu jëm. Kon nag mu ne julli yi lii tax ñi mën a yéeg, la leen di mën a yóbbu gunge leen bañ mën a yéeg mooy mun a witar. Moo waral mu ne julli goo julli te fekk witar ñëwagu dañ ko fay teg rek, bu witar ñëwee door a mën a mooy nekk laafu julli yi moo leen di yéegalaale. Mu ne julli yëpp tàkkusaan rek moo ci mën a yóbbu boppam. Tàkkusaan moom booy sëlmal muy dem, waaye boo jullee suba day xaar, nga julli tusubaar, tusubaar di xaar.
Nga julli tàkkusaan, tàkkusaan gaaw moom dem ca saasa, ndax mooy salaatul wusta gi alquran ne woon xaafizu ala salawaati wa salaatul wusta. Moo waral foor gi mu foor, yonentu bi wax ne man faatahu salaatul asri fa ka annama wutira ahluhu wa maaluhu. Mu ne képp ku yéex a julli tàkkusaan ba jant bi so, amuloo benn nganta, yow daal dafa mel ni ku amoon kër, am njaboot, am ay oto, ñu fekk la fa boom la, rey sa njaboot gi, rey sa soxna yi, yàq sa alal ji, yow kenn dong ngay dund. Seex na loolu li muy tekki mooy ku yéex a julli tàkkusaan te amuloo benn nganta, la nga njëkkoon a def ci lu baax lépp yàqu na. Sa jullee yàqu na, joxe asaka yee yàqu na, xaj màkk yee yàqu na, yool booba nga yaakaaroon ne payoor la, maanaam batterie la woon boo xam ne sarse na, mais yépp mu dina vidd. Moo tax mu ne 20 jëf mooy mabbu jëf yu baax ya jiitu woon, 20 yooya ba ci jiitu mooy yéex a julli tàkkusaan. Kon tàkkusaan lu foor la, moo waral moom du xaar witar, boo koy sëlmal rek muy dem. Moo waral kon julli yëpp war nañ koo fonk di ko def ca waxtoom, mais rawatina tàkkusaan. Nga julli timis muy xaar, nga julli gexe mu xaar, bu witar ñëwee nag, witar nag mooy laaf gi yóbbuwaale ñeenti julli ya. Loolu nag Yàlla dafa baaxoo farata jum ñu mës a indil rek, indi na sunna su koy dëgëral. Mboolem juróomi ponk lislaam yi, benn bu ci nekk dafa am sunna bu koy gunge. Seetal ponk lislaam yi, li ci njëkkoon mooy tudd baatu seede bi. Tudd baatu seede bi soo ko waxoon benn yoon ci sa dund rek wàcc na la, muy ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mais Yàlla indi na sunna bu koy dëgëral, mooy baaqiyaatu saalihaat. Baaqiyaatu saalihaat mooy boo jullee bala ngaa teqale koog barab ba nga tasab, wala fi wax tasab, subhanallah walhamdulillah wala wallahu akbar, benn bu ne 33 yoon. Su ko defee nag moom baaqiyaatu saalihaat ci njëlbeenu lislaam amutoon, jullee amutoon baaqiyaatu saalihaat. Mujj gi li ko andi mooy ñu ñàkk ñi nga xam ne amuñu doole ñoo def délégation ñëw ci yonantu bi sallallahu alayhi wasallam ne ko zahaba ahlul ujur biddusuur. Mu ne ko kat neexut ba neexut, waaye borom am am yu baax yi jël nañu aljana ji bañu. Yonent bi ne loolu nu mën a xamee? Mu ne ñun kat bu ñuy julli ñun ak ñoomay julli ndoor, bu ñuy maanaam xoor ñun ak ñoomay xoora ndoor, bu ñu xandee yow di xare ji ñun ak ñoom ñooy xare ji ndoor, te ña nga nee mën a joxe asaka ci ñun mënuñ ko, ña nga nee mën a xaji Màkka te ñun mënuñ ko, ña nga nee mën a saraxe ci ñun mënuñ ko, ña nga nee mën a leble te ñun mënuñ ko, ña nga nee mën a dog bu mu gàcce ci ñun mënuñ ko, kon ñii jël nañ aljana yi bañu. Yonent bi ci mbaaxam ne leen kaay leen ma dee leen ay baat yoo xam ne su ngeen julleetee wax ko bala ngeen faa bàyyee ko, wala bu ngeen dem sax ma ngeen di ko waxaale, su boobaa dootuñ leen gañe ci dara. Mu ne leen mooy baaqiyaatu saalihaat, muy tasab. Léegi nag ñoom ñu commencé ko wax rek, ndax secret saa yu déggee ñaari nit rek siiw na, mbir ma mujj siiw ba borom patron ya mujj dégg ko, ñoom tamit di ko defandoor ak ñoom. Ñi dawaa ci yonent bi ne ko ah xay xam na de. Yonent bi ne lan la? Mu ne ko lang ñu dee yoon pour ñu warul leen cee mën a dabkat siiw na ba ñoom ñu ngi koy defandoor ak ñun. Keroog la leen yonent bi jàngal laaya bal ne qul innal fadla bi yadillahi yuti man yasha wallahu dhul fadlil azim. Yàlla nag moo xamee ngëneel la, moo koy jox ku ko neex, dem leen ngeen defandoor ko ak ñeen, lii kat laa leen mënoon a jox, kon dem leen ngeen defi ko. Kon nag tasab dafa ñëw ngir dëgëral baatu seede bi. Kuy tasab toujours tudd Yàlla lu bari dafa lay yomb. Ñaareelu farata bi, Yàlla indil ñu koor. Bi koor ñëwee di farata, mu dëgëralee ko asakaay muuram koor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne maanaam as-sawmu mu'allaqun bayna samaa'i wal ardi illa bi sakatil fitri. Koor kat lu ñuy aj la ci diggante asamaan ak suuf, du hegg fa mu war a hegg lu dul borom génnee asakaay muuram koor. Kon asakaay muuram koor sunna bu dëgër la buy ñëw di gunge farata ju foor gi ñu tuddee xoor. Moo waral loo xoor xoor fekk génnee ko rek du dem. Naka noonu ba mu ñu indilee xaj muy farata, mu indi sunna bu dëgër dëgëralee ko muy umra, dëxal ñu ci umra yool bu rëy, yool bu bëree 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 bëri, rawatina umra ci weeru koor. Naka noonu tamit bi mu ñu indilee julli, mu jàllar bi ko dëgëralee ko sunna bu foor bu ñu tuddee witar, ne kat jël leen witar def ko muy seen mujjug julli yi. Moo tax mu daan wax ne ij'alu axira salaatikum fi layli witran. Moo waral dañoo bëgg nit ki na witar mujj ci li muy mujj julli, xam ne bu jullee witar rek day nelaw, day tëdd rek. Waaye nag sharia may na ko bu xeewu xaatee wala mu dem ba guddi gi sori, xelam nekkaat ci naafila, may nañ ko mu dem naafila xaat lu mu bëggaat, waaye du witaraat. Ndax bu witaraatee rek day def luñ sib, ndax yonent bi dafa wax ne laa witaraani fi layli, ñaari witar du nekk ci génn guddi. Kon nag léegi dañoo bëgg witar mujj. Su fekkee ngaa xeewu xaat sawar bëgg naafila xaat ba tey baax na, mën ngaa naafila waaye bul witaraat. Kon nag witara ngoog mooy gunge julli yi. Lu ci nit maanaam yàkkamti yàkkamti, bul julli gexe rek gaaw dem tëri, fexeel ba teg ci safa witar, lu foor la. Ba ca tegu nag safa witar dana la wax luñ cay jàng. Soppoon nañ ci ku ko man Rakkaab safa mu jàng fatiha ak sabbisma rabbikal a'la. Ñaareelu rakkaab safa ba mu jàng fatiha qul yaa ayyuhal kafiruna. Witar ba mu jàng maanaam fatiha ak lixlaas muy qul walaahu ahad ak qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin naas. Yii daal ku ko mënoon di ko def tamit baax na. Ba tey tamit am na ñeneen ñu maye ne safa mën nga julli, mën nga jàng ñaari fatiha, su paree maanaam nga jàng inna anzalnaahu. Su ko defee tamit noonu witar ba mën nga jàng tamit ñaari fatiha, su ko defee jàng inna anzalnaahu, jàng lixlaas ak falaq ak naas yi. Waaye daal li ma bëgg a wax, xamul lenn lu ñu wax ne ku jàngul lii rek du wér. Boo jàngoon fatiha ak benn aaya sax def ko safa ak witar tamit ba tey baax na. Waaye daal moom loo jàng teg ko ci alquran rek baax na. Waaye yii nag dañuy wax ne boo ko mënee moo gën a baax. Ba tey loo bari bari bor kon da nga julli safa wal witaru. Beneen ba wal fajaru fajar, ñaar rakkay fajar nga xam ne passé na luñ sopp waaye heggut ci sunna, ñu koy tuddee raxiba. Lu foor la. Yonentu bi wax na ci hadis ne rakaata fajri xayru mina dunya wa ma fiha, ñaar rakkay fajar moo gën àdduna ak lu ci biiram. Tax julli gu foor la. Moom tamit ñaar rakkay fajar bëgg nañ nga julli ko. Soo xeewoo nag biddanti fekk jant bi fenk, bàyyi ko dem julli gi suba. Nga bàyyi ba jant bi yëkkati ko dox lu toll ni gopp, nga door a nag maanaam julli ñaar rakkay fajar. Moom dañ ko fay fekk bay une heure di jotee, waaye bu une heure jotee muy zawal rek kenn dutu ko fayati, te mooy tusubaar laa bëgg a wax rek. Moo waral kon ñaar rakkay fajar tamit loo bari bari julli da nga ko fay. Boo demee sax ci yenn gaa yi dañuy wax ne même ñaar rakkay fajar mbindee fi Yàlla yépp koy julli. Ñu ne picc moo gis ñi xëy fetal ko mu dee rek fa julliwul ñaar rakkay fajar. Rab woo gis tamit ñi ray ko rek dafa julliwul ñaar rakkay fajar. Loolu lépp dañ koy wax rek mu baalaxaal ko ngir wane ne ñaar rakkay fajar lu foor la. Xafsatu nee na yonentu bi dund na ba génn àdduna musul koo ba benn yoon. Ba ca tegu wala iidaani mooy ñaari iid ya. Loo bari bari bori julli du tere nga julli korite ak maanaam tabaski. Kon nag loolu moom bari bor du tere nga julli ko. Ba ca tegu wal xusuufu mooy julli muurug jant. Julli muurug jant nag li muy xam bariwut. Léeg-léeg jant bi ñu ne jàpp nañ ko, nga xool doo gis ta jaww ji maanaam xaw a ñagas, climat bi xaw a doy waar soppeeku. Su boobaa sariya waxul rek na nañ fa nekk di ko méttit lu, waaye dafa ne nañ ko julli. Nuñ koy jullee nag nu jafe la. Imaam ay dem ca kanam jàng fatiha ak saar. Fatiha lay jàng ba mu jeex, su paree mu teg ca maanaam suuratul Baqara. Xam nga juróomi xisib la, jàng ko ba mu jeex. Su paree rukkoo téye ay wóomam nu yàggee ni kuy jàng suratul Baqara. Juróomi xisib nu mu yàggee noonu lay sëggee, sëgg ba dana yàgg, xam nga da ëpp waxtu. Su paree siggi wax sami Allahu liman hamida, waaye bu siggee tamit du dem su jooti de, dafay jàngat fatiha. Su jàngatee fatiha jàng alal imran. Su paree door a dem rukkoo yi lu yàggee ni kuy jàng ala imran. Su paree mu door a dem sujjooti ñaari sujjoot, sujjoot bu ci nekk dana yàggee ni na rukkoo ya yàggee woon, dana yàggee ni taxawaay ya yàggee woon. Benn rakkaa door a dem. Kon rakkaa bu nekk ñaari taxawaay la am, rakkaa bu ci nekk ñaari rukkoo la am. Waaye nag la ca des nag mooy yeneen julli ñoo ko niroo, mooy sujjoot ya moom ñaari sujjoot rek la. Lu ko defee nag loolu ngay def, ñaari rakkaa nga koy def. Beneen rakkaa ba ñëw nga jàng fatiha ak nisaa yi, rukkoo du yàggee ni kuy jàng nisaa yi, siggi wax sami Allahu liman hamida, jàngaat fatiha ak maida, maanaam rukkoo xaat nu yàggee ni kuy jàng door a siggi daal di dem sujjooti, sujjoot ga yàggee noona. Moo waral danaay wax toujours ne su fekkoon ne nekk na luñ bëri luñ koy def te Yàlla dogal ñi koy biral, kon xëccoo ilimaan dana fi jeex. Yaakaar naa ne ilimaan ju mën a taxaw jàng lu toll noonu, ñi xëccoo ilimaan ñi mënuñu loolu. Waaye nag Yàlla suturaal nañu ba bëriwul lu muy xam. Ñaareel ba Yàlla suturaal nañu ba jàng yee dañ koy yeelu, ndax jàngi julleeg bëccëg goo dégg taxamut xutba dañ koy yeelu. Waaye julleeg bëccëg goo dégg ñu koy jàng ca kaw rek dafa am xutba. Jumaa léegi boo gisee ñu koy jàng ca kaw dafa am xutba. Boo gisee maanaam tabaski ak korite ñu koy jàng ca kaw dafa am xutba. Waaye julli goo waxati rek boo amul xutba rek nanka lañ koy jàng comme suba la. Kon nag julleeg muurug jant ngoog noonu lañ koy jullee, julli ku jafe la. Ba ca tegu wal istisqaaw mooy baaw naan. Julleeg baaw naan tamit bi maanaam moom buñ koy julli tamit tabaarakàlla loo bari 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 julli doo tee nga julli ko. Moom nag dañ koy julli rek maanaam ci àll ba. Su ko defee bëgg ci kuru Yàlla ju tawutoon ñi bëgg mu taw ni mbay muy yàqu, danañ baaw naanal sax yoon wu daan ab féeri daw wala gaal wala bi maanaam bato, Yàlla dogal ndox ma ñiis ba bato mënut faa dawati, danañ ko baaw naanal ngir bëgg ndox ma ñëw. Xataa ku du bay sax bëgg nañ mu julli julli baaw naan yéene ko ñay bay pour ñu am tool, pour ñu am ndox. Kon nag saa yu demee bañ jàq ci ndaw taw bi rek su boobaa maanaam dañoo bëgg ñu baaw naanal ko. Waaye nag ñun niñ koy defee léegi, jigéen ñe sol yére yi jigéen ñee sol yére góor, ko moom baaxut, ko kenn digalu ko kenn. Su ko defee nag kon julli googu tamit Loo bari bari maanaam bor du tere nga julli ko. Kon yii mooy sunanul mu akkada yi, te dañoo nekk sunanul mu akkada ba pare nekk sunna yoo xam ne dañ leen a fixeel ay waxtu. Xam nga ne witar dafa am waxtu, waxtoo mooy gannaaw rek gexe, waaye fekk gexe jotagul mën a goo witar. Naka noonu boo seetee lu mel ni fajar dafa am waxtu, ndax ñaar bala ngaa mën a julli ñaar rakkaay fajar day fekk ñu salaatu, fekk salaatu guñ ko doo ko mën a julli. Naka noonu eet dafa am waxtoog bis, korite kay bisab korite lañ koy julli, tabaski tamit bisab tabaski dañ koy julli. Julli muuru jant dafa am sabab, lii waral ñu ko julli mooy muur jant bi muuru, baaw naan tamit dafa am sabab. Kon yii julli di juróomi sunna yi mooy yi gën a foor ci sunna yi, moo waral moom loo bari bari bori julli faw nga julli ko. Moo tax mu ne walaay nafalu du naafila man koo xam ne alayhi war na ko xadaawu fay, wala yu salaatu julli duhaa yoor yoor, wala qiyaama ramadan du caake naafilay weeru koor, waaye wala juus du dagan la ñeel ko ila safu ndere safaa, wal witroog wetar, wal fajaroog fajar, wal xiidaan ak ñaari xeet yi, wal xusuuf ak muurug jant, wal istisqaa ak baaw naan. Yi daal lañ ko may mu julli ko ak lu mu bëri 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 julli. Ya des yëpp nag jëratu ko, dawal ñaar rakka njëkk tusubaar matatu ko, demal fay. Julli ñaar rakka gannaaw maanaam tusubaar wala njëkk tusubaar matatu ko. Julli maanaam ñaar rakka njëkk maanaam tàkkusaan matu ko, demal fay. Léegi nag ñi xamee bor lay laaj ndax ñoom mën nañoo jullee ndoor comme ñun ñëpp dañoo julli wuñ tusubaar démb, ndax mën nañoo jël kon ilimaan mu jiitu ñu tusubaar yi démb ci comme ñun ñëpp ñoo bokk di ko julli? Mu ne waaw. Moo tax mu ne way jës na dagan li man ñeel ñi nga xam ne alayhim war na leen alqadaawu fay an yu salloo ñu julli jamaatan ci mbooloo ci sartaab itastawat ndem xemoona salaatuhum seen julli ya, si seen julli ya xemoo ñoom ñëpp tusubaar yi démb la ñuy fay. Kon de mën nañoo jël kenn mu jiite leen, waaye bu ñii di fay tusubaar yi démb ñi tusubaar yi barki démb du mën a nekk. Fokk dañuy xemoo ci julli ca bis ba, ca waxtu wa, ca melo wa. Mu des nag koo xam ne dafa xamee bori julli waaye xamul ñaata la. Mu ne waman nasiya ku fàtte adada ma limab la nga xam ne alayhi war na ko minal qadaay ci fay, salla na julli adadan ab lim boo xam ne laa yabqaa du des maa woo ànd ak moom sàkkun sikk. Koo xam ne dangaa xamee bor yu julli yu bari xamoo ñaata la, fanweer la, 40 bor la, 50 la, 100 la, xamoo ko. Julli la julli ba jàpp ne day xëpp waaye moom mënta desati. Loolu daal mooy sa farata yow. Yow daal li nga xam ci bor ko xamoo lan la, ñaata xat la, ñett la wala ñeent la, def ko muy li gën a bari rek. Del jullee jullee julli ba jàpp ne daal fu mu ne nii moom ëpp na moom, waaye moom manqué moom defatu ko. Looloo waral sax ku toogoon tey ne man de barke démb am naa julli gu ma julli wutoon, waaye wóorul ma tusubaar la, xaw ma tàkkusaan la, xaw ma timis la wala gexe la, mais daal benn la ci, mais xaw ma gan la. Sharia dafa laa wax ne demal nga julli juróomi julli yëpp, mais tusubaar ngay commencé. Demal nga julli tusubaar, julli tàkkusaan, julli timis, julli gexe, julli suba, dana ca dugg. Ku ne woon nag man am na tusubaar ju ma julli wut daal ci semaine bi, damaa xamut tusubaar yi lundi la wala mardi ak mercredi, kooku moom dañ lay wax demal nga julli tusubaar rek. Bu ko defee xéene bis ba yàlla moom dana ko ca dugal. Waaye su fekkee nag yow dangaa xam bis ba waaye xamuloo julli ga, wala xamoo bis ba te xamoo julli ga gan la ci, kon dañuy wax ne demal nga julli juróomi julli yépp, soo ko defee dana ca dugg. Moo tax kon mu ne waman nasiya ku fàtte adada ma limab la nga xam ne alay war na ko minal qadaay ci fay, xamut ko, salla na julli adadan lim boo xam ne laa yabqaa du des maa woo ànd ak moom sàkkun sikk. Su ko defee kon bu ko defee lépp mat. Baabu sëhwi, buntu boobu nag la ñuy war a ñëw continuer ci ak yéen. Moom lay wax ci nii di bunta jamaj. Jamaj nag ñetti xaaj la, waaye man ngaa wax ne ñetti xaaj yi ñaari xaaj moo leen jur. Képp kuy julli buñ ne dangaa jamaj ñaara mën a am: benn, nga dugal ci biir julli gi lu ca bokkut, wala nga génnee ci biir julli gi lu ca bokk. Lii de mooy jamaj. Su fekkee danga caa dugal lu ca bokkut mbaa nga génne ci lu ca bokk, loola mi ngi séddaniku ci ñetti xaaj. Benn, nga génne ci lu ca bokk loo xam ne farata la. Su boobaa fuqahaa yëpp dëppoo nañ ne sujjóot mënalu ko dara. Su boobaa fokk nga indi loola nga bay. Moo xam farata ja fatiha la, moo xam farata ja ab rukkoo la, moo xam farata ja ab sujjóot la, ak demeet yu mel ni moom. Wala nga baxi lu ca bokk lu mel ni ngëneel, demee ni xunóot, Wala demee ni fàtte benn allahu akbar ak benn rabbana wala kalhamdu yu mel noona. Su boobaa loola tamit dañ ne la wax na si julli gi la bokk, waaye comme dangaa jamaj ba baxi ko, jéggal nañ la ko, matta sujootal. Yow nag boo réeree baxi xunóot tax nga di ko sujootal xabla salaam, wala baxi benn kabaar tax nga sujootal ko xabla salaam, wala baxi rabbana wala kalhamdu benn tax nga sujootal ko xabla salaam, su boobaa dañuy jàpp ñee sa julli gi yàqu na, ndax loola matta sujootal. Kon nag lañ cay déggee kon benn ci des, léeg-léeg nga génnee lu ca bokk loo xam ne sunna la ci julli gi, lu mel ni saar way tegu ca gannaaw faatiha ja, wala demee nii sami allahu liman hamida ja, wala demee nii maanaam am ñaari rakkaa war a toog taaya nga fàtte ko jug taxaw ba teqalikoog suuf nga door di ko fàttaliku continuer, wala nga toog te fekk yow taayahuloo ci boppam, yu mel noona soo ko baxee ci julli dañ lay wax ne la sujootal ko xabla salaam. Xabla salaam nag mooy avant ngay sëlmal. Boo jullee ba julli gi jeex, avant ngay sëlmal ci ngay root sujoot, toog sujootaat muy ñaar, nga toog nag door a taaya door a sëlmal. Kon nag li ñuy
إن جند.
Wala nga wàññi ngëneel, wala nga wàññi maanaam sunna. Soo wàññee farata, fuqaaw yëpp dëppoon nañ ne sujjóot mën lu ko dara, fokk nga indi ko. Niñ koy indee boo toppee téere bi dina la ko wax. Naka noonu su fekkee ngëneel nga bàyyi kook matta sujjóotal, jéggal nañ la ko. Su fekkee ne nag léegi kon benn rek moo taxaw ci li ñu war a sujjóotal, mooy maanaam lu ñuy tuddee sunna. Sunna nag jàngoon nga sunnaay julli, waxoon nañ la ko ci téere bi. Su boobaa nag da ngay delluwaat nga seeti sunnaay julli yañ waxoon ñaata la, nga xam ne yii boo ci baxee ci lay sujjóot door di war. Waxoon la tamit farataay julli ñaata la, dellul nga seeti farataay julli ya nga xam ne yii benn boo ci baxi fokk rek dafa am noo koy war a indee, waaye sujjóot moom du ca man dara. Soo ca bàyyee ko nga dem seeti ngëneelal julli ya ca buntab julli nañ ko waxee woon ci Laxdari bi, nga xam ne yii kon benn bu ma ci bàyyi daal moom jéggal nañ ma ko, matut ma di ko sujjóotal. Sujjóot boobu nag ñiy def muy sujjóotu jamaj, kooku sunna la. Moo xam sujjóot ba qabla salaam muy avant sëlmal la, moo xam sujjóot ba ba'da salaam la, moo muy maanaam après sëlmal. Ku mu ci ñaari sujjóot yooyu maanaam sujjóot ga kooku maanaam sunna la. Moo tax ñi koy wax ne sunna la ñu ngi koy sukkandiku ci xadis bi yonentu Yàlla Muhammad wax sallallahu alayhi wa sallam ne li kulli sahwin sajadataani, ne bi maanaa bépp jamaj la koy jàng bi maanaam mooy ñaari sujjóot. Moo xam jamaj ba yokk la lu ca bokkut, wala jamaj ba wàññi lu ca bokk la, wala jamaj ba dangaa boole génnee lu ca bokk ak dugal lu ca bokkut. Su boobaa tamit bu mu ci rek maanaam ñaari sujjóot moo koy jàng. Jamaj nag tamit lii xamle ne sujjóotal ko sunna la, yonent bi da koo def ci dundam. Yonent bi ci dundam ay jamaj arrivé na ko ci julli. Xam naa yi ca ëpp yëpp nag daanaka jàngal xeet wi rek ngir bëgg bu ëllëgee bu leen dalee ñi xam niñ koy defaree. Waaye su ko defutoon li ko doon bu ëllëgee ku jamaj doo xamante ñoo koy jangee. Boo demee jamaj na ci julli tusubaar ñi ne tàkkusaan, dafa am ñaari rakkaa rek sëlmal. Fekk ca biir mbooloo ma Abubakar ma nga ca woon. Bi mu sëlmalee rek jug toog fële, jël ñaari baaraamam yi maanaam dugalante leen. Fekk na ca mbooloo ma ku ñuy wax Zul Yadayni, maanaam arab yi dañuy dàkkantal nit, moom loxoom ya dafa guddoon, moo tax ñu ko daan waxee Zul Yadayni. Mu ñëw taxaw ne ko yow yu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dangaa fàtteem dañoo wàññi julli? Yonent bi ne ko ñaar ya benn xamut ci, fàttewuma wàññiwuñu julli. Mu ne ko yow de sa julleeg tusubaar ak tey jii mbaa tàkkusaan ji ñaari rakkaay ci nga sëlmal. Mu laaj leen ne leen waaw, ni Zul Yadayni wax ndax noonu la demee? Ñu ne ko waaw. Yonent bi jug kàbbaaraat indi ñaari rakkaa ya def. Bi mu sëlmalee ba julli ga jeex mu sujjoot lu ñu tuddee baxda salaam, mooy bi mu sëlmalee dafa root sujjoot, su daal di sujjootaat toog taayaxaat door a sëlmal, ndax dafa yokk na sëlmal booba doxoon ci te ca ñaari rakkaa ya, te ku ne xam na ne ñaari rakkaa kenn waru faa sëlmal. Kon nag loolu ñëpp war caa jàngee ne ku sa julli jeex a gut nga dem sëlmalal ko, ñu xamal la ne la julli ga des na, su boobaa jugal nga kabaar indi li des. Waaye nag boo demee ba julli ga jeex ba nga sëlmalal ko, sujjootal ñaari sëlmal, ñaari sujjoot, su ko defee maanaam jangee ko maanaam yokk googu gaar la, te mooy sëlmal bi dox ci diggante bi. Waaye su fekkee ne diggante ba yàgg na, dangaa sëlmal ci julli toog lu yàgg, nga door a yëg ne julli gi kat desoon na benn rakka mbaa ñaar, sa xel door di ko daj mbaa ñu xamal la ko, kooku moom yàqu na, yàgg gaa tax. Su boobaa moom da ngay dem ñi liqaamalaat la, Nga commencé waat julli ga ca kabaarul xalmal yi, boole koog yéene continuer fekk ba julli gay jeexee. Mais bu yàggut la ñuy wax ne mën ngaa jug nga jangee ko rek kabaar. Kon loolu dal na yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareel bi, julleeg timis julli na ko, te ku ne xam na ne julleeg timis dañ koy biral di ko jàng ca kaw. Moom mu def jamaj jàng ko nànk, ñi xamal ko ko. Bu ko defee léegi nag mu door a yëkkati jàng ya ca la place ba laaj. Moo waral ba léegi képp kuy julli julleeg timis, maanaam dangaa war a yëkkati jàng ya ca kaw, muy fatiha ku saar. Su fekkee fàtte nga ko ba xas rukkoo, sa xel di door di daj ne man kat jànguma woon timis gi ca kaw te rukkoo naa, ah passé na, mënutoo ko dabaatalati. Waaye demal bu julli gi jeexee ñi xam ne dangaa wàññi, su ko defee nga sujjóot xabla salaam, mooy avant ngay sëlmal ngay sujjóot ñaari yoon ndax wàññi nga. Su ko defee nag su fekkee dangaa commencé rek am benn aaya, ñaari aaya ci fatiha, ñi xamal la ko ne daal di ne la dangaa war a biral, sàbbal la, continuer nga biral rek. Su boobaa li nga commencé njëkkoon a jàng jërul nga di ko arrièreaat ñetti laaya yooyu wala ñaar ya te nga yeelu woon ko te ñu waroon koo biral, jéggal nañ la ko, continuer fi nga xemoon rek nga continuer. Su ko defee yëkkati ca kaw, su boobaa bu julli ga jeexee dara du ca war. Naka noonu tamit gaar na ko moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam julli ñeenti rakkaa, mu xam ñaari rakkaa war a toog taaya, fàtte ko jug taxaw. Moo waral ba léegi képp kuy julleeti am ñaari rakkaa war a toog taaya nga fàtte ko jug, te bi nga koy fàttalikoo sa loxo yi teqalikoo na ak suuf, continuel, bul toogati, demal bu sujjóot xabla salaam, mooy avant seulement xam ne wàññi nga, mooy wàññi nga toogaay booba ak taaya ba. Waaye nag waroo dem ba sa loxo yi teqalikoo suuf nga dem ba taxaw jàllar bi ko di toogaat. Koo gis mu def ko rek maanaam benn mu fàtte wala bi maanaam aliwaam ñàkk sori. Comme yow xas nga teqalikoo suuf rek, continuel, jarut ngay toogaat, continuel nga dem indi li des ci julli ga. Bu julli ga jeexee nag ba nga avant ngay sëlmal nga sujjóot li ngay tuddee xabla salaam. Dal na ko tamit julleeg ñeenti rakkaa, moom mu juum julli ko juróomi rakkaa. Ba mu ko defee ñi sàbbal ko, su ko defee léegi nag mu sujjóot ba'da salaam, xam ne dafa yokk. Su ko defee kon nag yokk na lu ca bokkut muy ab rakkaa. Kon nag yii daal ay jamaj la yoo xam ne gaar na yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci dundam, mun def ko rek maanaam ngir jàngal xeet wi. Kon nag jamaja ngoog ak xatteem ak la ca war. Léegi nag nuñ koy defee lay bëgg a jàngale si nii. Moo tax mu ne wa sujoodu sahwi, sujootu jamaj fi salaati ci julli, sunatun sunna la. Jamaj ba pare di ko sujootal, moo xam xabla nga sujoot, moo xam baxda nga sujoot, sujootal googa sunna la. Moo tax yonentu bi ne li kulli sahwin sajadataani. Léegi nag nuñ koy defee, mu ne fa li nuqsaani aji nekk la ñeexal wàññi sajadataani ñaari sujoot yoo xam ne yaa ngi koy def qabla salaami njëkk sëlmal. Kañ nga koy def, nuñ koy defee? Mu ne ba'da tamaami tashahudayni, gannaaw mat ak ñaari taaya ya, te mooy taayab digg ba bu jeexee nga indi la des ca julli ga, jàllar bi ku taayaxaat ba taaya ba jeex. Foofa nag yasiidu lay dolli ba'duhuma seen gannaaw tashahudan ab taaya aaxara beneen. Muy kon boo ko seetee julli ga xam na ñetti taaya. Bi nga xamee ñaari rakkaa taaya nga, dem nga ba julli gi jeex nga taayaxaat. Waaye nag bi nga taayaxaatee ba taaya ja jeex taxul nga sëlmal de, ba taaya ba jeexee rek dangaa root foofa nga sujjoot, toog sujjootaat. Xam nga kon ñaari sujjoot am na, nga door a toog nag, bi nga tooyee nag nga taayaxaat door a sëlmal. Moo tax mu ne ba'da tamaami tashahudayni, gannaaw mat ak ñaari taaya ya, yazidu day dolli ba'dahuma seen gannaaw ñoom ñaar tashahudan ab taaya aaxere beneen. Kon nag lii mooy xàtteeb képp ku wàññi ci julli, li nga wàññi nekk sunna, lu mel ni saar gannaaw fatiha, lu mel ni toog bi nga war a toog bi nga xamee ñaari rakkaa yow nga fàtte ko ba jóg taxaw, wala lu mel ni toog nga waaye taayahuloo, wala lu mel ni baxi nga ñetti kabaar ci kabaar yi nga xam ne mooy kabaar yi rukkoo yaag siggi yaag yu mel noona, baxi nga ca lu man ñett, wala lu mel ni sami Allahu liman hamida nga baxi ko. Yii bu la arrivé ci sa julli, maanaam continuel, boo demee ba julli ga jeex ba nga taaya ba dara desut lu dul sëlmal rekk des ca, nga root sujjóot toog sujjóotaat toog, su ko defee nag taayaxaat door a wax asalaamu aleykum, julli ga door a wér. Noonu lañ koy jagee. Kon nag wàññee ngoog, ñu ne ko buy dolli nag, mu ne wa ziyaadatu dolli sajadataani ñaari sujjóot lay doon moom, waaye ba'da salaami gannaaw sëlmal lay doon. Moo waral yeta sahadu day taaya ba'dahuma gannaaw ñaari taaya ya, wa yusallimu mu sëlmal taslimatan ak sëlmal uxra beneen. Kon su fekkee da ngaa dolli ci julli, mooy dolli ca lu ca bokkut, julli ba ci kanam nga ne mane, ku ne xam na ne mane bokkut ci julli, wala di julli ba ci kanam ñi xoola Nga juum fàtte ko huyu, xam nga loolu bokkul ci julli. Wala sax yow dangaa yokk lu bokk ca julli ga. Ku ne xam na ne sujjóot ci julli la bokk, waaye nag ñaari yoon lañ la wax nga sujjóot, yow nga juum dem sujjóot ñetti yoon. Ku ne xam na ne rukkoo ci rakka bu ne benn yoon la ca, yow nga juum rukkoo ñaari yoon. Ku ne xam na ne fatiha wenn yoon lañ ko war a jàng ci rakka bu ne, yow nga juum jàng ko ñaari yoon. Su boobaa yii yokku nga, waaye la nga yokku ca xeetu julli ga la bokk. Léeg-léeg mu nekk lu ca bokk ci wax wala mu bokk ca jëf, yow nga yokk ko ca. Yii bu la arrivé, demala dema dem ba julli ga jeex. Ba ko defee bu julli ga jeexee nga ne assalaamu aleykum. Waaye boo ko waxee bu mu tax nga teqali koog barab ba de, booy wax assalaamu aleykum rek rootal nga sujjoot, toog sujjootaat. Bi nga sujjootaatee muy ñaari sujjoot nag, nga door a toog nag taayaxaat nag ba taaya ga jeex, nga door a wax nga waxaat maanaam assalaamu aleykum. Kon kooku mooy baada salaam. Baada salaam moom da nga wax assalaamu aleykum ñaari yoon. Mooy ba taaya ba julli ga jeexee da nga wax assalaamu aleykum, door a root sujjoot sujjoot ya ba mu jeex, nga toogaat taayaxaat waxaat assalaamu aleykum. Su fekkoon ne nag tey wàññi la, nga xam ne xabla salaam la, moom benn yoon rek la ñuy wax assalaamu aleykum. Kon nag mi ngi noonu, kon dollee nga ko. Moo tax mu ne wa ziyaadatu dolli sajadataani ñaari sujjoot la baada salaami, gannaaw sëlmal lay doon. Da ngay sëlmal ba pare door a indi ñaari sujjoot ya. Moo waral mu ne gannaaw bi nga sëlmalee yeta sahadu day taaya baadahuma seen gannaaw ñoom ñaar, woyu salimu mu sëlmal taslimatan ab sëlmal uxra beneen. Kon nag ñaara ngoog, képp ku wàññi ci julli li nga wàññi nekk di sunna, su boobaa avant ngay sëlmal nga koy sujjootal ñaari sujjoot, taayaxaat door a sëlmal. Képp kuy julli yokk ci julli lu ca bokkut wala nga yokk ca lu ca bokk, su boobaa maanaam moom da ngay sëlmal ba pare, da ngay julli ba julli gi jeex ba nga ne assalaamu aleykum ba pare, door a root nag sujjoot, sujjootaat muy ñaari sujjoot. Su ko defee nag taaya door a sëlmal. Mu des nag benn, ndax léeg-léeg kon ab benn moo la léeg-léeg nga boole yokk lu ca bokk ak bi maanaa maanaam wàññi lu ca bokkut. Benn nga wàññi lu ca bokk ànd ak yokk lu ca bokkut. Yii nag moo ca des. Kon boobaa nuñ koy war a defee? Moo tax mu ne waman naqasa ku wàññi wasaada mu dolli, kooka ba tey sa geda na sujjoot xabla salaam, xabla salaam ñetteelu sujjoot amul, xabla salaam rek am ak ba'da salaam. Moo waral tey bu fekkoon ne lu ñuy teg ci xel la fiq, xam ne du lu ñuy jàng, buñ ne la ak ku wàññi ci julli de xabla salaam la muy avant sëlmal, ku yokk ci julli de su boobaa maanaam après sëlmal ngay sujjoot muy ba'da salaam. Su boobaa xel dana laaj ne waaw nag koo xam ne ngaa boole yokk ak wàññi nag moom ban sujjoot la? Mu ne la ñetti sujjoot a xamut ba tey. Su boobaa da ngay def rek xabla salaam muy avant sëlmal, ndax léeg-léeg nit ki julli yokku ca lu ca bokkut, jàllar bi ko tamit wàññi ca lu ca bokk. Loolu misaal ma mu mais mooy mel ni tey ku ne xam na ne ku jàng fatiha ba mu jeex ci rakkaa bu njëkk wala bu ñaareel war nga caa teg aw saar. Yow nag boo fàtte woon saar woo ba xasuru ko wàññi nga. Ku ne xam na ne julleeg timis ñetti rakkaa la, soo juumoon tey nag def ko ñeenti rakkaa yokku nga. Kon nag yow bu la loolu arrivé nga wàññi saar ci rakkaa bu njëkk wala nga wàññi ko ci rakkaa xam ñaareel, jàllar bi ku yokk ab rukkoo ci ab rakkaa wala ab sujoot wala nga yokk sax ab rakkaa, su boobaa kon boole nga yokk ak wàññi, parce que wàññi nga saar waaye yow yokk nga tamit beneen rakkaa wala nga yokk beneen ponk. Lii nag bu la arrivé dañuy wax ne bul konteeti dolli ga waaye konteel wàññi ga. Moo waral ñu ne la su boobaa sujootal xabla salaam. Bu fekkoon nag tey ku koy teg ci xel la te du njàng, day wax ne ah comme kay da ngaa boole yokk ak wàññi, da ngaa war a boole ñaar yëpp sujootal leen. Comme ku wàññi xabla la, ku yokk baada la, ku boole yokk ak wàññi kon kay da ngaa war a boole xabla ak baada. Mu ne la déedéet, su boobaa notalal rek xabla ji, wàññi ga ca yokku ga mooy nga sujootal ko xabla, bañ a sujoot maanaam baada. Kon loolu mooy atte ba. Moo tax mu ne waman naqasa ku wàññi wasaada mu dolli sajada na sujoot xabla salaami njëkk sëlmal. Loolu rek la koy sujootal ba ko defee julli ga wér. Kon nag atte yaa ngoog, benn bu ci nekk wax na la nuñ koy defee. Léegi nag mu des nag léeg-léeg day dal nit, dangaa waroon a sujjoot xabla te mooy avant sëlmal, ndax dangaa wàññi, moo xam li nga wàññi saar la, moo xam taaya ba ci digg ba nga wàññi wala toogaay ba nga wàññi, yow nag nga fàtte ko far sëlmal. Mu ne ba tey garaawagut, mën nga koo maanaam baxda, mën nga koo remplacer baxda foofa comme yàggut. Moo tax mu ne waman nasiya ku fàtte sujjóoda sujjóot alqabliya bay ko ñu xabla xatta sallama ba mu sëlmal, mu door di ko fàttaliku te moom ñi ngi ko war a def avant sëlmal, yàquwut ba tey de, sajada na ko sujjóotal, na ko sujjóotal maanaam gannaaw ba mu sëlmalee baxda huutu fa xabla in kaana ndem nekk na xariban ci lu jege. Waaye bu yàggee nag julli ga day yàqu.
Bu fekkee bi nga koy fàttaliku yàgg na lool ba nga teqalikoog barab ba, dëddu fa penku, mbaa nga lekk fa, mbaa nga nekk fa wax fa, ba diggante ba yàgg, su boobaa julli ga yàqu na, fokk rek nga julli xat. Moo tax mu ne intaala su fekkee dafa yàgg, aw xaraja ba mu génn, aw bi maanaam xattaa minal masjid si jàkka ja, batala yàqu na sujoodu sujood ba. Te kon nag bu sujood ba yàqoo, wa tabtulu day yàqu salaatu julli ga maa waxand ak sujood ba. In kaana ndem nekk na moom ala salaasi sunna nin ci baxi lu man ñetti sunna, aw aksara mbaa lu gën a bari ñetti sunna min loolu. Su fekkee ne li la taxoon nga waroon a sujootal xabla, dangaa bàyyi woon ñetti sunna, ni ki bàyyi nga ñetti kabaar, yee kabaar yi dem rukkooxi la, wala kabaar yi dem sujooti la, wala kabaar yi baxee ko ca sujoot bala baxi nga ca lu man ñett, wala sax nga baxi bi maanaa lu mel ni saar. Xam nga saar boo ko seetee maanaam ñetti sunna la, ndax saar taxaw gi ngay taxaw ngir jàng ko sunna la, bu dee dañ koo war a biral wala ñu war koo yeelu sunna la, naka noonu tamit maanaam jëmmi jàng ga tamit sunna la. Su ko defee nag léegi jàng ga sunna la, war a biral ga wala yeelu ga sunna la, taxawaay ba tamit di sunna. Kon nag su fekkee tey da ngaa bàyyi lu mel noonu, wala nga bàyyi taaya bi nekk ci digg bi, nga xam ne benn sunna bu foor la, yooyu bu la arrivé nga waroon koo sujootal qabla salaam, nga fàtte ko ba ne assalaamu aleykum, te qabla mooy avant sëlmal, yow nga fàtte ko te sëlmal, sa xel di ko door daj waaye yàggagut, gaawal rek nga root sujoot foofa, yàqut ko. Su ko defee baxda muy après sëlmal moo fay huutu foofa, qabla muy avant sëlmal. Su fekkee ne na yow bi nga koy fàttalikoo teqalikoo nga ak jàkka ja, def nga fa lu wuuteeg maanaam lii taxawal julli baax, muy demee ni wax nga fa, lekk nga fa, naan nga fa, dëddu nga fa xibla, génn nga jàkka ja, mbaa teqalikoo nga ak place ba nga doon jullee, su boobaa sujjóot ba yàqu na, dootu ko mën a remplacer ti. Te su bu sujjóot ba yàqoo, julli ga da yàqu xaale ànd ak moom. Kon yow lii sa xatte mooy nga dem maanaam mu nga dem julli ci xat. Kon nag atte baa ngoog. Moo tax mu ne waman nasiya ku fàtte sujjóoda sujjóot alqable bay ko jox qabla hatta sallama ba mu sëlmal, sagene na ko sujjóotal. Su ko defee baada huutu fa qabla in kaana bu nekkee xariban ci lu jege. Ñu ne ko bu yàggee na, mu ne ko in taala su fekkee dafa yàgg, aw xaraja ba mu génn minal masjidi sa jàkka ja, batala yàqu na sujjóodu sujjóot ba, wa tabtulu day yàqu salaatu julli ga maahu ànd ak sujjóot ba, in kaana ndem nekk na ala salaasi sunna niñ ci bàyyi lu man ñetti sunna. Waaye nga déggee seen su fekkee dafa bàyyi benn sunna bu xoyof rek, lu mel ni benn kabaar wala benn rabbana wala kalhamdu yooyu, kooku jéggal nañ ko ko, maanaam bu ko sujjóotalu tamit yàqu dara rek ci julli ga. Aw aksara mbaa lu gën a bëri ñetti sunna, lu mel ni bàyyi lu man ñeenti sunna mbaa juróom, su boobaa tamit bi maanaa da nga koo war a sujjóotal. Soo ko sujjóotalatut ba teqalikoo place ba yàgg, julli ga yàqu na. Moo tax mu ne wa ilaa su fekkee ne nag yàggut, fala tabtulu du yàqu julli ga, su boobaa rek mën na ko sujjóotal foofa rek, yàqu dara ci julli ga. Ba ja tegu nag mu ne waman nasiya ku fàtte sujjóoda sujjóot al baadiya bay ko jug baada, sajadahoo na ko sujjóotal, walaw baada aamin donte gannaaw xat la, waaye dafa bëgg ne walaw baada xiin donte gannaaw diira lu mu yàgg-yàgg. Yow kat da nga doon julli yokku ci julli ga lu ca bokkut, mbaa nga yokku ca lu ca bokk. Rukkoo benn yoon nga juum rukkoo ñaari yoon, fatiha ñi war ko jàng ñaar benn yoon nga juum jàng ko ñaari yoon, sujjóot ñaari yoon nga juum sujjóot ñetti yoon, wala rakka julli gi nekk ñaari rakka nga juum def ko ñetti rakka, wala julli gi nekk ñetti rakka comme timis nga juum dem julli ko ñeenti rakka, wala julli gi nekk ñeenti rakka comme tusubaar ak tàkkusaan ak gexe nga juum julli ko juróomi rakka. Léegi nag nga toog lu yàgg, bi nga demee ba sëlmal sa xel daj ko fekk yàgg na, foo ko fàttalikoo te fekk yaa ngi njàpp rek, demal nga jublu penku, su ko defee sujjóotal ko, ndax moom toroxal saytaane rek la. Xataa boo ko bàyyee woon sujjóotaloo ko tamit yàqu dara ci julli ga. Moo tax sujjóotu baxda moo gën a xoyof sujjóotab xabla, ndax sujjóotab baxda moom lu mu yàgg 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 foo ko fàttalikoo 10 at la, 20 at la, su boobaa mën ngaa dem nga sujjóotal ko comme yaa ngi njàpp. Léegi nag buy xabla moom mënul yàgg, ndax moom dañu bëgg avant ngay sëlmal ci julli nga ko war a sujjóotal. Soo ko fàttee ba sëlmal ba tey may nañ la nga sujjóotal ko foofa. Soo ko fàttee nag ba xas teqalikoo place ba, wala teqalikoo place ba mais def nga fa luy dàqu xante gi wér ak julli, lu mel ni wax nga fa waxi àdduna, jàllar bi ko dëddu fa penku, mbaa nga lekk fa, mbaa nga naan fa ak yi ca aju, su boobaa sujjóot ba yàqu na. Comme sujjóot ba yàqu na nag day yàqaale julli ga, fokk da ngay dem julli ci xat. Moo waral baxda di après sëlmal moo gën a xoyof. Moom foo ko war a defee loo ko fàtte lu mu yàgg-yàgg rek mën ngaa dem bi maanaa nga dem sujjóotali ko. Waaye fuqahaa yi ne nañ bu la dabee nag ci jumaa, lu mel ni tey ku doon dem ci jullik jumaa di julli ji, fekkee benn rakka ab jumaa ja, parce que boo fekkee boo xamul benn rakka, yow ku ñëw ci jumaa fekk bi ngay ñëw imaam rukkoo na deuxième rakka ba siggi ngay door di ñëw, Wala yow fekkee nga rukkoo ba waaye sa cër ya dalut, imaam siggi. Yow kay kon bu imaam sëlmalee rek jugal nga liqaam julli tusubaar, parce que xamoo dara, xamoo lu mat ab rakka. Jumaa ku ci xamut lu mat ab rakka da nga koy dem nga julli maanaam tusubaar, ndax jumaa mënta wéree ci kenn nit. Waaye nag boo ci xamee lu mat benn rakka, premier rakka ba faat na la, mais fekkee nga deuxième bi, su imaam sëlmalee rek yow jugal nga indi benn rakka ba. Benn rakka boobu nag boo ko doon indi yokku ca lu ca bokkul, mel ni nga dem jàng fatiha ñaari yoon, wala nga dem maanaam rukkoo ñaari yoon, wala nga dem sujjóot lu mat maanaam ñetti yoon ak yi ca aju, lépp luy waral yokk rek, wala nga wax lu bokkul ci julli ga, mel na ñu xoola nga xuyu, wala nga juum am loo ko jaxaseeg yu mel noona. Su boobaa nag nga war koo sujjóotal. Kon yow yaa koy sujjóotal ba'da salaam, mooy après sëlmal ba nga sëlmalee yow sa jumaa ja ba pare ci nga war a sujjóot. Yow nag nga fàtte ko ba dem ñibbi, sa xel daj ne man kat jumaa ji passé imaam dafa ma cee rawee woon benn rakka, mais ba ma jógee man di fay deux rakka bi ma imaam rawee woon, yokku naa ci julli ga lu ca bokkut. Su boobaa nag boo ko fàttali ko mën na at, mën na ñaari at, mën na semaine, mën na ñetti fan. Su fekkee yaa ngi njàpp, laggal nga dox waaxu dem ci jumaa joo njëkk a jot, ndax jumaa defee ko ci jumaa sarta la ca. Moo waral boo amee sujootu ba'da salaam, boo xamee ne ci jumaa la la dabee ci jullit jumaa, su boobaa boo ko sujootalee sa marché ba du wér, soo ko sujootalee sa kër du wér. Sokk rek da ngay waaxu dem ba ca jumaa ja, booy dugg ci jumaa ja loo njëkk a jot rek mën ngaa su ko defee nga sujootal ko. Waaye nag moom jumaa defee ko ci jumaa sarta la ca, moo waral kon fokk nga dem jumee ko jumaa ja. Waaye nag lii bu la arrivé woon ci jullit juróom yi, donte le ci place ab jumaa nga ko doon jullee wala ci jàkka, fu ko sa xel dajee rek yow mën ngaa root nga sujootal ko jublu penku, fu mu la mën di fekk baax na. Bu la fekkee sa bureau baax na, bu la fekkee sa cantine bi ngay jaayee baax na, wala sa magasin, wala fu mu la fekk rek yaa xam. Waaye nag buy jumaa moom li ëpp ci fuqaaw yi d'accord nañ ne fokk nga dem ba ci jumaa nga defee ko fa, ndax jumaa jullee ko ci jumaa lu la farata la ca, sarta la ca, te lii xaaj la goo xam ne jëfa bokku ca jullit jumaa ja. Kon nag moo tax mu wax loolu, moo tax mu ne waman nasiya ku fàtte sujjóoda sujjóot al ba'diya bay ko jóg ba'da, sajjadahu na ko sujjóotal wala ba'da amin donte gannaaw xat la. Dafa bëgg wax ne lu mu yàgg-yàgg rek mën nga ko sujjóotal. Bàyyi na wax jooja. Léegi nag mi ngi wax koo xam ne kon wax na ne la li ñuy mën a sujjóotal mooy sunna. Ku ko def, ku bàyyi sunna ci julli, su boobaa dañ koy sujjóotal, nga koy mën a sujjóotal. Wala nga yokku ci julli lu ca bokk, wala nga yokku ca lu ca bokkut. Comme yokku rek la moom mën nga koo sujjóotal. Léegi nag dafay bëgg a wax li nga xam ne kenn mënu koo sujjóotal, fokk rek nga indi ko. Moom lay wax ne waman naqasa ku wàññi faridatan farata, te farata julli xamoon nga ko, lu mel ni yéene moo ca jiitu woon, def kabaaru xarmal tegu woon ca, jàng fatiha tegu woon ca, rukkoo bokkoon na ca, dal ci sa rukkoo ba, cër bu ne ba nga ci nekkee nga dal ca, naka noonu sujjóot ca la bokk, sëlmal ca la bokk. Yooya nga xam ne tey dama leen a limal ak ya ca des xam ne mat na 14 farata, benn boo ca baxi falaa yu gis yi du ko day sujjóot du sujjóot anha ca moom. Farata dafa foor ba nga xam ne soo ko baxee fokk da nga koy indi, waaye doo ko mën a sujjóotal. Dafa am nag farata yuñ mën a dabaatal ci indi, am yuñ mënta dabaatal ci indi. Bépp farata boo xam ne da nga koo baxi lu mel ni yéene, dem ba ca ñaari rakkaa ba sa xel daj ne man kat yéene huma woon, yow kon julli ga yàqu na, kenn mënu koo dabaatal, yàq sa julli ga yàqu na. Demal nga baxi li nga doon def lépp te yéene haat jéem a kàbbaar. Wala yow sax yéene nga waaye defuloo takbiratul ihram, maanaam kàbbaaruloo kàbbaaru xarmal ci julli gi, tëb rek yéene ne julli rek dal ci fatiha mu jàng dal ci saar dem rukkoo sujjóot, sa xel daj ne ay man ndeke julli gi ma doon julli sax maanaam kàbbaaru ma xarmal, kooku kenn mënu koo dabaatal, yàqu na. Baxi li nga doon def lépp nga commencé haat julli gi à zéro. Léegi nag kon ñaar yooyu lañ mënta dabaatal ci julli, mooy yéene ak kabaaru xarmal. Ñaari farata la yoo xam ne moom boo ca xas baxi ca commencement ba rek, donte le dem nga ba ba ngay sëlmal nga sa xel di ko door daj, lépp yàqu na.
Tubay joo xam ne ci misaal takkuñu gaño ga. Tubay nag yaakaar naa balañ koo mën a tubayoo day fekk mu am gaño. Wala tubay joo xam ne amul ceinture te fekk mi ngi la ëpp, su boobaa tamit doo ko mën a sol, foo toll rek da ngay wagasu, kon dara xamagul rek. Wala mu mel ni kuy ñaw te fekk na biir ñaw ga fàtte naa fas maanaam bopp wëñ nga, xam nga su boobaa booy xëcc rek la nga ñawoon lépp dafa lay topp. Kon ku fàtte yéene wala nga bàyyi kabaaru xarmal, loo sori sori sa julli ga mënatoo koo dabaatal. Waaye na lu dul ñoom, tey mel ni nga doon julli fàtte ab rukkoo, wala nga fàtte ab sujjóot, wala nga fàtte fatiha ci sa rakkaa bu njëkk misaal, nga dem a dem ba dugg ca bu ñaareel ba, waaye ba nga cay dugg ñaara mën a am. Su fekkee bi nga koy fàttaliku rukkoo xaatagoo ca bu ñaareel ba, mooy téyegoo say wóom, garaawut, kon baxil li nga doon def loola te nga dem jëli li nga bàyyi woon fële. Bu dee fatiha ja la nga dem taxawi jàngaxat fatiha, su jeexee nga jàngaat saar, defaat li nga defaatoon, door a mën a xam ab rakkaa bu walaabul. Su fekkee tamit jàngoon nga fatiha ku saar mais rukkoo nga fàtte woon, te yow bi nga koy fàttaliku dem nga ci deuxième rakkaa bi ba ca fatiha ja sa xel door koo daj, baxil fatiha ja nga doon jàng te nga dem jéemay rukkoo yi, rukkoo bële nga fàtte woon ca rakkaa bu njëkk ba. Soo koy defi sax bëgg nañ nga jàngaat tuuti lu mel ni as maanaam ay aaya rek, waaye doo baamu xat fatiha gi, jàngaatal tuuti rek, dañu bëgg rukkoo nekk ci gannaaw jàng. Su ko defee nag boo rukkooxee nga siggi wax sami Allahu liman hamida ba sa cër yi dal, nga door a dem sujooti, jàllar bi ku toog sujootaat, door a nag jug nag door a xam benn rakkaa, continuer nag ca deuxième ba. Kon dama bëgg a wax ne foo ko fàttalikoo te bi nga koy fàttaliku deuxième rakkaa ba rukkooxaaguloo ko, mooy fasoogut, man ngaa baxi li nga nekkoon te nga dem defari li nga fàtte woon. Su fekkee ne nag bi nga koy fàttaliku sa deuxième rakkaa bi rukkooxal nga ko, téye nga sa wóom yi ba sa cër yi dal, sa xel door a daj ne man kat ndeke sama rakkaa bu njëkk bële jànguma ci woon fatiha, wala sama rakkaa bu njëkk bële rukkooxuma ci woon, wala sama rakkaa bu njëkk bële dama caa fàtte woon sujjóot. Su boobaa jàppal ne bu njëkk ba moom yàqu na, waaye nag sa deuxième bi mooy sa première. Kon sa deuxième rakka mooy sa première. Su boobaa kon boo ko seetee julli gi da nga julli lu mat maanaam juróomi rakka, ndax benn moo yàqu moo tax. Su ko defee nga continuer ba julli ga jeex nga sujjóot xabla salaam, ndax boo ko seetee boole nga yokku ak wàññi. Su ko defee bu julli ga jeexee avant ngay sëlmal ci ngay sujjóot muy xabla salaam. Kon nag ku fàttee farata ma nga noonu, moo tax dafa foor ba nga xam ne fokk nga dem andi ko. Su fekkee daal rakka bi ko méng fasoo gut, demal nga andi ko. Su fekkee bi ko méng fasu na, booba moom rakka booba yàqu na. Dama ko misaal ci bu njëkk bi rek, waaye tey su fekkoon ne bu njëkk baa baax, nga dem ba ca bu deuxième ba nga bàyyi ca fatiha wala rukkoo wala sujjóot, dem ba ca troisième ba sa xel door koo daj, waaye rukkoo aguloo, demal nga dem defi ko, def li nga defaatoon. Su ko defee ñaareelu rakka ba mën a yéwén, nga door a dugg ca bu ñetteel ba. Su fekkee na bi nga koy fàttaliku bu ñetteel bi maanaam fasu na, maanaam rukkooxal nga ko ba pare, nga door a fàttaliku ne sama deuxième rakka bi bàyyi woon naa ca rukkoo wala sujjóot, jàppal na deuxième bi moom yàqu na, sa troisième bi mooy sa deuxième. Su fekkee bi nga koy fàttaliku nag maanaam rukkoo agoo, bu fa fàttee jàng fatiha ku saar, ndax mooy sa deuxième. Bu fa fàtte tamit gannaaw bi fatiha ku saar wa jeexee nga rukkoo sujjóot, bu fa fàttee toog taaya fa, donte le taaya woon nga ca bële, ndax bële valable tut, bii mooy troisième bi mooy deuxième, moo tax bu fa fàttee toog taaya. Su ko defee nag ba nga continuer ba julli ga jeex. Kon nag noonu lañ koy dabaatalee. Léegi nag kon moo tax mu ne waman naqasa ku wàññi faridatan farata fala yusi du ko doy sujjóot sujjóot xanaa ca farata ga, déedéet, andi rek. Niñ koy indee am na luñ ci indi, wax naa la ko. La ca des danañ ko gën a mottali ca la ca des. Léegi nag ba ca des kon mooy ngëneel, moo ne nag bu ne bu fekkee da ngaa bàyyi ngëneel nag, lu mel ni xunóot, lu mel ni sunna bu xoyof rabbana wala kalhamdu, mbaa lu mel ni benn kabaar, nu may def moom la lay wax ci nii. Ne waman naqasa ku wàññi fadaila ay ngëneel fala sujjóot déet sujjóot alayhi di ko war, kenn du ko sujjóotal. Moo waral sax boo sobee wala nga réeree ba dem baxi xunóot, wala nga baxi benn kabaar, wala nga baxi rabbana wala kalhamdu, ba tax nga dem di ko sujjóotal qabla salaam muy avant sëlmal, julli ga yàqu na. Boo paree rek demal nga julli ji xat. Waaye boo ko sujjóotalatoon nag baada, ah su boobaa moom julli ga wér na ba pare nga door di sujjóot ko sa affaire ba pare julli ga wér na, dara neexatu ci, ndax wér na ba pare nga door di sujjóot. Moo waral bàyyi nga neel kum taxa sujjóot qabla salaam muy avant sëlmal, julli ga moom yàqu na. Waaye su fekkee ne ngaa juum tax nga sujjóotal ko baada, su boobaa moom julli ga baax na, dara yàqut ca, ndax dem na ba pare nga door di sujjóot, la nga def moom kenn du ko compter. Léegi nag mu des nag léegi lan mooy waxal ñii sujjóot qabla, parce que dalaa wax ne la farata moom kenn du ko sujjóotal, fokk nga indi ko. Ngëneel matta sujjóotal.
Sunna rek la ñuy sujjootal. Waaw, yan sunna nag mooy tax ñu sujjoot? Ñaata sunna ngay am war a sujjoot? Moom lay wax si ne wala yekkoonu du nekk sujjoodu sujjoot al qabliya bay ko jóg qabla ilaa li tarki sunnatayn, lu dul nga bàyyi ñaari sunna, fa akasara topp lu gën a bëri ñaari sunna. Fokk bala ngay sujjoot, buñ ne sunna sunna, na fekk sunna ya nga baxi mat ñaar jëm ñett, ak lu mu bëri bëri yaa xam nag. Waaye benn sunna rek bu xoyof kenn du ko sujjootal. Benn kabaar boo baxi, boo xam ne ngaa waroon dem rukkoo yi defi ko, wala nga bàyyi ko ca rukkoo ba, maanaam war a bàyyi ko ci sujjóot ba def ko, nga bàyyi ca benn rek jëru sujjootal, jéggal nañ la ko. Fokk mu man ñaar, mat ñett jëm kaw. Su ko defee tamit nag, waaye benn sunna rek bu xoyof kenn du ko sujjootal. Moo tax mu ne wa amma sunnatu daal sunna alwaahidatu bay benn, falaa sujjóot de sujjóot laxaa di ko ñaal. Benn sunna rek kenn du ko sujjóotal, lu dul yenn sunna yu borom xam-xam yi lim. Am na ay sunna yoo xam ne borom xam-xam yi lim nañ ko ne boo ca baxee da nga ko sujjóotal. Ñu koy tënkee ne siinaani, shiinaani, kaza jiimaani, taaani, adadu sunani samaani. Ñu ne juróom-ñetti sunna yooyu daal boo ca baxi moom dañoo bëgg nga sujjóotal ko, ndax sunnatu mu akkada la. Juróom-ñetti sunna rek ci julli mooy yoo xam ne benn boo ca baxi moom foog nga sujjóotal ko. Waaye yu dul juróom-ñetti sunna yi ma bëgg a lim, boo ca baxee benn bul sujjóot, baxil ba nga baxi ca ñaar jëm ñett jëm kaw, waaye buy benn rek jéggal nañ la ko. Juróom-ñetti sunna yi nga xam ne nag ñoom benn boo ca baxi sujjóotal ko mooy ñaari siin ya. Siin gu njëkk ga mooy saar. Saar dafa foor. Wala aaya bi ngay teg ca gannaaw fatiha ja ci ñaari rakkaa yu njëkk ya, kooku moom boo ca baxee rek xem ca fatiha ja rek fokk nga sujjóot xabla salaam, ndax da ngaa wàññi. Wala yeelu, ku ne xam na ne tey lu mel ni maanaam tusubaar ak tàkkusaan dañ koy yeelu jàng ko nànk. Yow nag boo ko baxee juum dem jàng ko ca kaw, yokku nga. Tusubaar kay ko ci jàng ca kaw yokku nga, comme da ngaa yokku nag après maanaam sëlmal ci ngay sujjóot muy ba'da salaam, da ngaa yokk. Waaye tey lu mel ni tey maanaam timis wala gexe, ku ne xam na ne ca kaw lañ koy jàng. Yow boo juumee yeelu ko wàññi nga, dem jàng timis nànk, te bi nga koy fàttali ko rukkoo nga ba pare ca fatiha ja ak saar wa. Ah, kon yow loolu passé na, xas nga rukkoo. Su boobaa bàyyil bu julli nga jeexee avant ngay sëlmal nga sujjóot, xam ne da ngaa wàññi. Bu la dalee ci timis noonu la, bu la dalee ci gexe noonu la, bu la dalee ci suba noonu la. Su fekkee nag bi nga koy fàttaliku rukkoo goo, dañoo bëgg nga dem baa mu xaat jàng ya. Waaye boo ko baa mu xaatee tamit muy fatiha gu saar wa, du tere tamit bu julli nga jeexee da nga sujjóot, ndax yokku nga, ndax jàng nga ñaari yoon fatiha. Su boobaa nag kon tamit da ngay sujjóot lu ñuy tuddee ba'da salaam, muy après sëlmal. Su ko defee nag kon ñaari siin yaa ngoog. Siinaa ni muy ñaari siin ya mooy tasahud. Yow ba nga xamee ñaari rakkaa war a toog, toog nga waaye taayahuloo, da ngaa war a taaya, wax attaxiyaatu lillahi, zakiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi, ba taaya ja jeex. Su ko defee nag waaye ngaa toog rek waxoo dara. Su ko defee loolu tamit loolu da ngaa war a dem jàngi ni ñuy taaya, ndax ni nga fexe ba xam sa àdduna, yére yi ngay sol boo jëndeeg boo jaayee kenn du la nax, genn wàllam boo ko jàngee xam ni ñuy taaya, muy tasawut ba. Kon su ko defee nag léegi ba ca tegu, boo fa bàyyee biral, mooy jëhru biral, mooy demee ni julleeg maanaam timis wala gexe dañ koo war a biral wax ko ca kaw, yow nga juum jàng ko nànk. Ku ko def xam nga wax naa la ne yow su boobaa wàññi nga, kon su boobaa da ngay sujjoot avant sëlmal. Naka noonu wala nga bàyyi julloos muy toogaay, da nga xam ñaari rakkaa war a toog taaya, nga fàtte ko ba jug taxaw teqalikoo ak place ba, sa xel door di daj ne man taayahuma di, comme xas nga teqalikoo suuf rek continuer, bul toogaat, demal bu julli gi jeexee avant ngay sëlmal nga sujjoot xabla salaam, te mooy avant sëlmal, ndax da ngaa wàññi toogaay booba. Su ko defee nag kon yooyu moom ngay continuer muy sunna yi nga xam ne yu foor lañ, boo ca baxee rek da nga koo war a sujjootal. Bokk na ca maanaam taa aniya, maanaam tahmid, mooy moom demee ni maanaam demee ni sami allahu liman hamida, boobu dafa foor, kooku sunna la. Li ñenn ñi ci fuqaaw yi nañ foog boo ca baxee benn rek da nga koy sujjootal, am na ñu ne déedéet fokk nga baxee ca ñaar ak yooyu. Comme ni nga xamee ne mooy tahmid tamit, rabbana walakal hamdu, ñu ne boo ca baxee benn, ñu ne déedéet fokk nga bàyyi ca lu mat ñaar jëm ñett ci nga koy door a sujjootal. Kon nag yu dul sunna yooyu boo fokk nga bàyyi ca ñaar ñett door di ko sujjootal, waaye benn rek kenn du ko ci sujjootal. Waaye yii ma limal la moom boo ca baxee benn rek fokk nga sujjootal ko. Lu mel ni yeelu, lu mel ni bi maanaa saar, lu mel ni taaya, lu mel ni toogaayu digg ba bi nga xamee ñaar rakka, ak lu demee ni bi maanaa maanaam toogaayu digg ba, ak lu demee ni maanaam biral, muy fi ñu war a wax ndànk yow nga juum wax fa ca kaw, yu mel noonu. Su boobaa tamit da ngay dem nga sujjootal ko, mu ngoog. Moo tax mu ne wa ama sunnatu daal sunna alwaxidatu bay benn, fala sugo de sugo la di ko ñaal faw, mu ne a ila sira ndere ku baxi yeelu wal jëhra ak biral. Moo tax mu koy firi ne fa man asarra, képp koo xam ne dafa yeelu fil jëhri ci place ab biral, Sajada na sujjóot qabla salaami njëkk sëlmal, ndax su boobaa wàññi na. Ku ne xam na ne timis ak gexe dañ koo war a biral. Yow nag boo juumee nga dem yeelu ko jàng ko nànk, dañ lay wax ne wàññi nga. Su boobaa comme bi nga koy fàttali ko xas nga rukkoo passé na, baxil bu julli nga jeexee rek nga sujjóot avant ngay sëlmal. Su ko defee nag beneen bi mu ne waman jahara ku biral fi siri ci parasab yeelu sajada na sujjóot ba'da salaami gannaaw sëlmal, ndax yokk na. Xam nga lu mel ni tusubaar ak tàkkusaan dañ koo war a jàng nànk, yow nga juum jàng fatiha ja ak saar wa ca kaw, bi nga koy fàttalikoo rukkoo nga ba pare sa xel door di ko daj, continuel. Waaye nag bu julli nga jeexee ba nga sëlmal ba pare nga root sujjóot, root sujjóotaat, bu ko defee nag doora taayaxaat sëlmal. Yii yëm buñ koy wax ne mooy góor ñi, waaye jigéen ñi ñoom lii du leen dal, ndax ñoom seen julli yépp dañ koo war a yeelu, muy tusubaar yaag tàkkusaan yaag timis yaag gexe yaag yooya. Moo waral sax jigéen bu juumee jàng ca kaw dañ ko wax ne rek ne maanaam loola du tax maanaam mu sujjóotal ko, yokk guñ konte wut la. Su ko tayee nag dafay am bakkaar, waaye nag moom bu juumee jàng ca kaw tamit du tax maanaam mu sujjóotal ko, ndax dañ ko jàppe muy yokk guñ konte wut. Moom julleem yépp rek dañ ne ko sa baat awra la, dee koy wax nànk. Kon nag lii ñun góor gi ñoo ko moom, yeelu fu ñu war a biral ak biral fu ñu war a yeelu. Ba ca tegu mooy waman takallama ku wax na saahiyan di aji jamaj sajada na sujjóot ba'da salaami gannaaw bi mu sëlmalee. Ku ne xam na ne wax bokkut ci julli. Yow yaa ngi julli wax waxi àdduna yi, waaye fekk juuma tax, fekkoon ne yaa ko tay sax julli nga yàqu na. Waaye nag ñi xoola nga huyu fekk tayuloo ko, wala nga julli ba ci kanam nga ne yéen ak may dégg, wala wax nangam ak nangam yu mel noonu fekk yow tayuloo ko. Su boobaa dañ lay wax na la jéggal nañ la ko, waaye nag jangee ko soo jullee ba julli gi jeex ba nga sëlmal, maanaam nga sujjóot ñaari yoon toog taaya, maanaam sujjóotaat sujjóot ñaari yoon toog taaya door a sëlmal, muy maanaam lu ñuy tuddee après sëlmal, muy ba'da salaam. Wa man sallama ku sëlmal min rakaatayni baxee ko ci ñaari rakaa saahiyan di agi jamaj sagada na sujjóot ba'da salaam yi gannaaw bi mu sëlmalee ba pare. Mooy ne ku am ñaari rakaa ci julleeg ñetti rakaa muy timis, wala julleeg ñeenti rakkaa muy timis ak gexe, muy kon tusubaar ak tàkkusaan ak gexe, yow nga xam ñaari rakkaa rek fàtte ko sëlmal. Waaw nag su boobaa nag jugal fi nga ko fàttali ko, su fekkee yàggut jugal nga kabaar indi ñaari rakkaa ya des. Bu dee tusubaar la mbaa tàkkusaan la mbaa gexe la, bu dee timis la nga jug kabaar indi benn rakkaa bi des. Soo paree nag ba julli ga jeex ba nga taaya ba sëlmal nga sujjoot lu muy tuddee ba'da salaam, mooy après sëlmal, mooy nga sujjoot ñaari yoon ba pare toog door a taaya door a sëlmal, ndax da ngaa yokk. Su fekkee ne nag fi nga sëlmalee bi nga xamee ñaar rakkaa dafay yàgg, def nga fa lu wuuteeg luy defar julli, mooy maanaam dëddu nga fa penku, teqali ko nga ak baraag ba, bu doon jàkka génn nga ko, mbaa lekk nga fa naan nga fa ak yooyu, julli nga yàqu na, demal nga julli jihaat. Moo waral yonent bi dal na ko, bi mu ko dalee Zul Yadayni ñoo wax ko ko fekk yàggul rek dafa jug mu kàbbaar. Su ko defee nag indi ñaar ya muy après sëlmal. Léegi nag mi ngi wax ba tey waman saada ku dolli fi salaati ci julli rakkaatan benn rakkaa aw rakkaatayni mbaa ñaari rakkaa sagada na ko sujootal ba'da salaam ba tey gannaaw sëlmal, muy après sëlmal. Julli kay ku ne xam na ne bu dee suba ñaari rakkaa rek la, yow boo juumee dem def ko ñetti rakkaa. Ku ne xam na ne bu dee tusubaar ñetti rakkaa la, boo juumee dem def ko ñeenti rakkaa. Ku ne xam na ne bu yeneen julli ya ca des ñeenti rakkaa la, soo juumee nga dem def ko juróomi rakkaa mbaa juróom benn, su boobaa dañ lay wax da ngaa yokk julli gi baax na, waaye li nga koy jangee nag mooy gannaaw bi nga sëlmalee ba pare rootal nga sujjoot ñaari yoon taayaxaat ba pare door a sëlmal, muy après sëlmal, ndax da ngaa yokk lu ca bokkut. Ndax julli saa yoo ca la bokkee lu ca, boo ca yokkee lu ca bokk mbaa nga yokk ca lu ca bokkut te fekk tayoo ko, su boobaa après sëlmal nga koy sujjootal muy ba'da salaam. Léegi nag mu des wa man saada ku dolli fi salaati ci julli mislaha kemam ba, kooku de batalat yàqu na moom salaatuhu julli ga, batal julli ga yàqu na, kenn mënu ko jangati. Julli soo ca yokkee lu ca bokk ba mu far tolloog moom julli ga yàqu na. Julli suba ñaari rakkaa la, nga juum dem julli ko ñeenti rakkaa, kooku moom kenn mënu ko jàng, julli ga yàqu na, julli xaat suba rek. Tusubaar ñeenti rakkaa la, nga juum nekk sa xel mi di calculer dara ba julli ko juróom-ñetti rakkaa, xam naa loolu moom xëpp na lu muy dal ni sax dana jafe, soo julli ga yàqu na. Bu dee tamit julli timis ñetti rakkaa la, nga juum dem julli ko juróom benni rakkaa, julli ga yàqu na. Li ëpp ci fuqaaw yi sax ñu ne boo ko jullee juróomi rakkaa sax julli ga yàqu na, ndax dañuy wax ne maa qaaraba shay'un yu'ta hukmuhu, lépp lu jege dara dañ ko jox àtteem ba. Xam naa loolu duma wax ne dana du dal kenn, waaye dana ñëw ñu muy dal. Bana wax ja wa man sàkk ku sikk fii kamaali salaati yi ci matab julleem, ataa na indi bi ma sàkk ci lam sikk fii ca moom, waaye wa sàkku sikk ga fi nuqsaan na ko def muy wàññinti li taxaquqihi ngir ak dëggalam. Dangay julli ba ca biir julli ga nga sikk ne waaw man ñaari rakkaa laa xamam benn rakkaa, def ko muy benn mu gën a wóor.
Soo demee ba julli ga jeex nga sujjóot ba'da salaam, ndax mënoon naa xam muy ñaar, muy après sëlmal, kon ko ci nga ko sujjóotal. Wala nga taxaw ne waaw man sujjóot naa wala sujjóotuma, wala nga ne man est-ce que benn yoon laa sujjóot wala ñaar, def ko muy ne benn yoon nga sujjóot rek, après nga sujjóotaat. Boo demee ba julli ga jeex ba lépp pare ba nga sëlmal, nga sujjóot ñaari yoon. Su ko defee toog taaya door a sëlmal. Gannaaw bi nga sëlmalee bale muy maanaam ba'da salaam di après sëlmal. Kon nag saa yoo sikkee ci def dara, jàppal ne defuma ko. Saa yoo sikkee ci lim, jàppal lim ba gën a néew. Su ko defee rek boo demee ba julli ga jeex nag nga door a sujjóotal ko ba'da salaam, ndax mënoon naa am defoon nga ko. Bana wax ja fa man shakk ku sikk fii rakaatin ci rakaa aw sagadatin wala sujjóot, ataa na indi bihaa ca moom wa sagada mu sujjóot ba'da salaam yi gannaaw sëlmal. Dangaa sikk sàkka ci rakaa, waaw rakaa bi def naa comme defuma ko, wala waaw ñett laa xamam ñaar def ko muy ñaar, ñett laa xamam ñeent def ko muy ñett. Su ko defee nga indi rakaa jangee ko ko, indi yokkee ko ko, bu paree maanaam nga sujjóot ba'da salaam. Wala nga ne sujjóot naam sujjóotuma, jàppal ne kon sujjóotoo. Ñaari yoon laa sujjóot wala benn, jàppal ne kon benn yoon laa sujjóot, nga indi sujjóot ba. Su julli ga jeexee nga sujjóot ba'da salaam muy après sëlmal. Wa in shakka bu sikkee fi salaami ci sëlmal, sallama na sëlmal, in kaana bu nekkee xariban ci lu jege, su boobaa nag wala sujjóot de sujjóot alayhi di ko war. Wa in taala bu yàggee nag batalat yàqu na salaatu julleem nga. Mooy dangaa sujjóot, dangaa toog taaya, ca toogaayu taaya ba ba pare ngay sikk ne waaw man sëlmal naam sëlmaluma, fa nga koy sikkee rek gaawal nga ne assalaamu aleykum génn ca. Bu la fekkoon nga sëlmal, nga sëlmalaat yàqut ko. Su fekkoon sëlmaloo woon nga sëlmal rek génn ca. Waaw kon comme jege na yàqut. Waaye su fekkee da nga naan sëlmal naam sëlmaluma te fi nga koy fàttalikoo maanaam yàgg na ba teqalikoo nga ak place ba, wala bu doon jàkka ja génn nga ko, bu doon tey tamit lu ndox jege na la naan nga ca, wala bi maanaa bu doon lekk jege na la lekk nga ca, ba def nga daal lu sàmmoxanteeg julli, su boobaa moom julli ga yàqu na, demal maanaam nga dem julli xaat. Su ko defee nag fi ngay sikkee naam sëlmal naam sëlmaluma, su ko defee nga gaaw sëlmal te fekk yàggut, kooku moom dara newut ca. Moo tax mu ne su boobaa sax wala sujjóoda alayhi, du jar sax nga di ko sujjóotal. Moo tax mu ne wa in shakka bu sikkee fi salaami ci sëlmal, sallama na gaaw sëlmal génn ca coow la. In kaana bu nekkee nag xariban ci lu jege, nga déggee ci ne kon bu yàggee julli ga yàqu na. Waaye nag su fekkee dafa jege ba tax mu sëlmal, wala sujjóoda alayhi, dara du ko ca war ci sujjóot, du jaral muy sujjóot baax daa xabla ak yooyu jaru ko, dara waru ca. Waaye wa in taala bu yàggee bam naan sëlmal naam sëlmaluma, fekk diggante fi mu koy sikkee ak fi mu koy kiixee yàgg na, fa mu ko defee yàgg na, ba nga xam ne nit def na fa lu sàmmoxanteeg lu dul julli, julli ga yàqu na. Moo tax mu ne kon batalat yàqu na salaatu julli ga. Bana wax jooja bii nag mi ngi dal ñu bari muy jax-jaxal. Wal mu waswisu aji jax-jaxal, yatru ko na bàyyi al waswasata jax-jaxal ga min qalbihi ci xolam, wala yaati bu mu andi bi ma sàkka ca la mu sikk fii ca moom. Walakin li fi nekk daal yasjudu nay sujjoot ba'da salaami gannaaw sëlmal rek, bu sëlmalee pare sujjoot julli gu ne. Sawaawun aji xemoo la sàkk moo xam sikk na fii siyaadatin ci dolli aw naqsaani aw nuqsaanin wala wàññi. Yow su fekkee da ngay julli ñaara mën a xam, dangaa taqoo jax-jaxal, da ngay jax-jaxal toujours. Suñ waxee jax-jaxal nag mooy tey koo xam ne maanaam bët bu set juróomi jullee mi fokk dana xam koo xam ne jax-jaxal dana ko ci gaar, moo xam tusubaar la, timis la, gexe la, wala bu dee juróomi julli yi dana ko ca gaar ca ñaari julli, wala maanaam du koy gaar ci julli gu ne, waaye bu ko gaarul tey bu subaa dana ko gaar, wala bu ko gaarul suba gannaaw suba dana ko gaar. Te loolu saytaane moo koy def ci xol. Koo ko gis mu koy taqoo mu koy def rek, xamal ne nag jàpp ne ku gëm Yàlla la, ndax saytaane mooy jéem a yàq la ca xolam ba. Saytaane mook sàcc ñoo xem. Xam nga sàcc du sàcc ci néegu amul marchandise, néegu amul dara, lu koy sàcc yi def, lu koy sàcc yi defee, boo ko neexoon sax tijji buntu ya bàyyi ko noona. Saytaane tamit xol bu am gëm Yàlla fat sopp yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lay jéem a am ak jax-jaxal. Waaye xol boo xam ne moom dara newut ca, kooku saytaane sax du ci jéem a nekk di jax-jaxal la, parce que pare na ca. Moo waral bu la dalee bul yaakaar ne Yàlla dafa laa jéppi, bul yaakaar ne dafa am lu yàq ci sa diine, jàppal ne yow ku baax nga, ku gëm Yàlla nga, moo waral seytaane bëgg laa yàqal. Su boobaa nag moo tax li ñu wax nga toroxalee ko ko, yow kon saa yu su la gaaree rek, saa yu la gaaree rek, jàppal buñ ci moo xam yokku la wala wàññi la, bul compter, fexeel rek ba julli ga pare. Boo demee ba julli ga jeex rek nga sujjóot maanaam li ñuy tuddee ba'da salaam. Boo gisee ñu wax la ba'da salaam muy après sëlmal, dañ say jublu pour nga toroxalee ko seytaane. Waaye nag bul fekk ci jax-jaxal gi, ndax fuqaha yi dañuy wax ne jax-jaxal su fekkoon ne am na jàngo, am na saafara, jàngoro la joo xam ne bu saafaraam mooy dëdd ko rek bañ koo topp. Waaye su fekkee da ngay toppalanteeg moom rek du saafara wu mukk. Moo tax mu ne laysa lil waswasati dawaun ila al i'rad an wahyi shaytaan. Moom daal jax-jaxal jàngoro la joo xam ne saafara ja muy ordonnance am mooy dëdd ko rek bañ koo faale. Moo waral nag comme dafa lay gaar, bët bu set dana la gaar benn yoon, wala bët bu set mu gaar la ñaari yoon.
Wala sax bët bu set mu gaar la, bi maanaa ñetti yoon ci misaal, wala sax bu la gaarul tey, bu subaa mu gaar la, bu la gaarul suba, gannaaw suba mu gaar la. Su boobaa kon yow fexeel boo jullee ba bu la gaaree rek, fexeel ba julli ga jeex. Bu julli ga jeexee rek nga sujjóot ba'da salaam, toroxalee ko seytaane, waaye bul topp sa jax-jaxal gi ci lim lay indil. Moo tax mu ne wal mu waswisu, aji jax-jaxal, yetru ko na bàyyi al waswasata, jax-jaxal ga, min qalbi, ci xolam, waaye wala yaati, bu mu indi bi ma sàkk ci lim sikk. Moom moo waral bu lim sikk naan boobaa moom bu ne ñaar laa amam ñett, moom na jàpp ne ñaar laa xam, na jàpp ne kon ñett laa xam. Bu ne benn laa xam mbaa ñaar, na jàpp ne ñaar laa xam. Bu ne maanaam ñett laa xam mbaa ñeent, na jàpp ne ñeent laa xam. Su demee nag ba julli ga jeex ba mu sëlmal, mu sujjóot bi maanaa ba'da salaam. Moo waral mbooleem kuy sikk dañuy jàpp nga jàpp lim ba gën a néew, ñettam ñaar jàppee ko maanaam muy ñaar, bennam ñaar jàppe ko muy benn la gën a néew. Sujjóot naam sujjóotuma, jàppe ko ne sujjóotuma. Ñaari yoon laa sujjóot wala benn, jàppeel ne benn yoon laa sujjóot. Ba mooy kee xam ne dafa takkoo jax-jaxal. Ku takkoo jax-jaxal moom bu ko lool gaaree, lim ba gën a bari lay jël. Ñaar laa xamam ñett, def ko muy ñett. Sujjóot naa ñaari yoonam benn, defal na ñaar laa sujjóot. Soo demee ba julli ga jeex nag, ba nga sëlmal, nga toroxal seytaane sujjóot ñaari yoon, muy ba'da salaam après sëlmal. Loolu mooy saate. Léegi nag moo tax mu ne wal mu waswisu, aji jax-jaxal, yettru ko na bàyyi waswasata, jax-jaxal ga, min qalbi, ci xolam, waaye wala yaati, bu mu andi bi ma sàkk ci lam sikk. Bu mu jàpp la gën a néew, na jàpp la gën a bëri rek fii ca moom. Walakin li fi nekk nag, yasjudu, na sujjóot ba'da salaam yi, gannaaw sëlmal. Sawaawoon aji xemoo la, shakk, moo xam sikk na, fi siyaadatin, ci dolli, aw nuqsaanin, wala wàññi. Moo xam lam sikk wàññi la wala dolli la, kooku konte wut. Moom daal na fexe rek def la gën a bëri. Bu julli ga jeexee rek mu sujjóot ba'da salaam, toroxale ko seytaane. Bana wax ja. Wa man jahara, ku biral, fil xunooti, ci xunoot, fala sujjóot, de sujjóot alayhi di ko war. Xunoot nànk lañ ko war a jàng, muy ñëw ca ñaari rakkaxab suba ba, gannaaw ba fatiha ja ak saar waa jeexee, avant ngay rukkoo nga ko war a jàng. Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka ba mu jeex, nànk lañ ko war a jàng. Boo juumee jàng ko ca kaw, jéggal nañ la ko, yokk buñ konte wut la, su boobaa doo ko sujjóotal dara. Moo tax kon loolu mooy saxatte. Walakinahu, li fi nekk nag, yukrahu, def na sib, hamduhu, ak tayam. Koo xam ne yaa ko tay di xunoot di ko jàng ca kaw comme na nga jàngee woon fatiha ko saar wa, yow dee def nga loo xam ne luñ sib la, waaye nag yàqut julli ga de, ba tey tamit doo ko sujjóotal. Bana wax jooja. Wa man saada, ku dolli, suurata, saar, fi rakkaatay, sa ñaar rakkaaya, axiratay ni, ñaar yu mujj ya, fala sujjóot, de sujjóot xal di ko war. Mooy yokk buñ konte wut la ba tey. Ku ne xam na ne ñaari rakkaa yu mujj fatiha rek lañ ca war a jàng. Tusubaar kay ñaari rakkaa yu njëkk ya fatiha ku saar, mais ñaari rakkaa yu mujj ya fatiha rek. Timis ak gexe ñaar rakkaa yu njëkk ya maanaam fatiha ku saar, waaye ñaar yu mujj ya, bu dee gexe ga fatiha rek, bu dee timis benn bu mujj ba fatiha rek. Yow nag boo juumee jàng ca fatiha ku saar, maanaam yokk buñ konte wut la, jarul ngay sujootal dara, julli ga wér na, jéggal nañ la ko. Moo tax mu ne waman saada, ku dolli, surata, saar, fi rakkaate, ca ñaar rakkaa ya, axiratay ni, ñaar yu mujj ya, fala sujooda alayhi, sujood warut ca. Bana wax jooja. Waman samia, ku dégg, zikra Muhammadin, turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa huwa, ta moom, fi salaati, ma ngi ca biir julli ga, fa salla, mu julli, alayhi, ci Muhammad, fala shay'a, de dara, alayhi, di ko war. Ñu ne ko xanaa bu ko tayut kay? Mu ne sawaawun, aji xemoo la, kaana, moo xam nekk na, saahiyan, di aji jamaj, aw amidan, mbaa mu tay ko, aw qaayiman, mbaa ma ngi ko fekk ca taxawaay ba ca fatiha wa saar wa, aw jaalisan, mbaa ma ngi ko fekk ca toogaay ba ca taaya ga, dara newu ca, jéggal nañ la ko. Yonentu bee foor ba nga xam ne boo toogoon di julli dégg benn waaye ne Muhammad, nga ne sallallahu alayhi wa sallam, fu mu la mën di fekk ba tax nga wax loola, jéggal nañ la ko, yàqu dara ci julli ga. Moo xam bam lay fekk yaa nga taxaw di jàng fatiha mbaa saar, mbaa bam lay fekk yam la fekk ca toogaayu taaya ba, moo xam fam la fekk ca sujjóot laagee ca aju, yooyu yëpp jéggal nañ la ko, julli gi nga julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bana wax ja. Wa man qaraa, ku jàng, suuratayni, ñaari saar, fa aksara, topp lu gën a bëri ñaari saar, fi rakkahatin, ci rakkaha, waahidatin, bay benn, benn masala ngoog. Aw xaraja, wala mu génn, min suuratin, ci saar, ila suuratin, jëm ci saar, ñaari masala ngoog. Aw rakkaha, wala mu rukkoo, qabla tamaami suurati, njëkk mat ak saar wa, ñetti masala ngoog. Mu boole leen ñoom ñett yëpp ne fala shay'a, déet dara, alayhi, di ko war, fi jamee zalika, ci mbooleem loola. Kon dafa bëgg a wax ne dañoo bëggoon bu fatiha jeexee nga jàngaw saar rek. Yow nag boo sawaree jàng fatiha jeex, nga jàng qul huwallahu ahad, mu jeexati, alquran ja neex la, nga teg ca qul a'udhu bi rabbil falaq. Ñu ne déet waaye mu neexati, nga teg ca qul a'udhu bi rabbin naas. Ba tey dara newut ca, jéggal dara newut ca. Li nga yokk du dara, alquran nga jàng rek. Wala bi maanaa aw xaraja min suratin ila suratin, bi maanaa ngaa dal ci qul huwallahu ahad, commencé na qul huwallahu ahad allahu samad, ba mu commencé ci samad rek xem ci rek, baxi ko fa, commencé ne qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma xalaqa, continuer ba mu jeex. Ba tey tamit loola gënut, waaye nag ba tey yàqut dara ci julli ga. Waaye li gënoon nag boo tàmbaleew saar comme guddut, Te nga mokkal ko, jàng ko ba mu jeex, nga door a dugg ci waneen saar. Bu la neexee tamit nga xem ca saar woowa rek, waaye xataa boo daloon ci saar wi jeexut, nga baxi fa saar wa, jàllal bi ko dem ci weneen saar tamit, yàqu dara. Bu la neexoon tey nga commencé alif lam mim zalikal kitab la rayba fihi hudan lil muttaqin, jàng ci ñetti laaya, baxi ko fa dem del ca bopp Ala Imran, mbaa nga baxi ko fa dem del ca qul wallahu ahad, yàqu dara. Bana wax jooja, aw rakaa wala mu rukkoo qabla tamaami suurati, wala njëkk mat ak saar wa sax. Dangaa commencé rek jàng fatiha mu jeex rek, nga commencé ne qul huwallahu ahad allahu samad, daal di rukkoo, ba tey baax na, yàqu dara ki julli ga. Ki ñetti masala yëpp dara yàqut ca. Bana wax jooja, wa man ashaara, ku junji, fii salaati yi ci julleem bi yeddihi ci loxoom, aw rësi yi mbaa ci boppam, fala shay'a de dara xale di ko war. Dafa am ku la wax dara rek, am lu muy laaj wala loo xam ne daf koy kii rek, nga junj ko ci sa loxo. Xam naa bu doon télé bi sax ñu mën a wane ni ñuy junjee, wala nga joxoñ ko ko ci sa bopp bi. Su ko defee loolu dara niwut ca. Dafa ñëw ne waa am sama portable bi di laaj noonu rek, nga def sa loxo nii, maanaam joxoñ ko ko, wan ko ne ko mi ngi ci ron télé bi wala yooyu, joxoñ télé ba, dara niwut ci, jéggal nañ la ko. Wala nga joxoñ ko ko ci sa bopp bi, dara niwut ci. Bana wax ja, wa man karara, képp ku baamu fatihata fatiha saahiyan ci aji jamaj, sajada na ko sujjóotal ba'da salaam yi gannaaw sëlmal. Fatiha wenn yoon lañ ko war a jàng. Su fekkee da ngaa juum jàng ko ñaari yoon, da ngaa jamaj te fekk jamaj a tax, sujjóotal ba'da salaam ndax yokku nga. Waaye wa in kaana, bu nekkee nag amidan di aji tay ko, fa zahiru lu feeñ al butlaanu mooy yàq ak julli ga. Lim ci nam mooy lañ sukkandiku ci fuqahaa yi, wax ji gën a wér, nga dem jàng fatiha ñaari yoon ci benn rakkaa te fekk yaa ko tay, julli ga yàqu na. Loolu mooy li gën a wér. Soo ko tayut nag, demal nga sujjóot ba'da salaam, mooy bu julli ga jeexee ba pare nga sujjóot ba'da salaam, muy avance ab après sëlmal. Bana wax ja, wa man tasakkara, ku fàttaliku suurata saar ba'da inxinaa yi gannaaw ba mu lunkoo ila rukkoo jëm ci rukkoo ba, fala yarjax bu mu dellu ilayha jëm ca saar wa. Déedéet, yow ngaa jàng fatiha ci rakkaa bu njëkk, war caa teg aw saar, nga fàtte caa teg saar, fàtte ko dem rukkoo yi ba sëgg ba commencé lunku, du sa xel di ko daj, bu ko bàyyi, ndax jàng saar sunna la, te dem di rukkoo yi farata la, kenn du bàyyi farata dem di defi sunna. Mi ngi mel ni rek nañ ko jàngee woon ca njàpp, ku doon jàpp raxas loxo, fàtte galaxndiku, fàtte soroxndiku, tëb sëlmu, ba muy dem bay sëlmu xelam daj ko, du dëppaat, day continuer njàppam la. Bu jeexee mu galaxndiku soroxndiku dem, waaye nag du bàyyi sëlma bu dem di galaxndiku soroxndiku. Kon tamit koo xam ne dangaa waroon a jàng fatiha ku saar ci rakkaa bu njëkk wala bu ñaareel, nga jàng fatiha rek avant nga cay tegaw saar, fàtte ko, du ko defee dem di rukkoox yi, ba nga demee bay sëgg sa xel daj ko, continuer. Bu julli ga jeexee nga sujjóot lu ñu tuddee qabla salaam, xam ne ngaa wàññi saar, muy avant ngay sëlmal ci ngay sujjóot, ndax dangaa wàññi. Sa attengo ba ca tegu nag mu ne waman tazakkara, ko fàttaliku sira yeelu, awil jëhra wala biral, mu fàttaliku ko qabla rukkoo yi njëkk muy rukkoo, aada na baamu qiraata jàng ya. Fa in kaana bu nekkee zalika loolu fi surati ci saar wa wax daxa moom dong, aadaha na ko baamu, wala sujjóot de sujjóot di ko war. Wa in kaana bu nekkee fil fatiha ca fatiha ja, aadaha na ko baamu, bu paree wa sajada mu sujjóot ba'da salaam yi gannaaw sëlmal, muy après, muy maanaam après sëlmal. Luy loolu, yow julleeg tusubaar nga doon julli ci misaal, waroon koo yeelu, fàtte ko jàng ko ca kaw ca fatiha ja ak saar wa, te bi nga koy demee ba koy fàttaliku, dem nga ba nga xam ne yow yaa ngay rukkoo, sa xel door di ko daj, dem bay rukkoo ba rukkoo sa xel door di ko daj, bul dëppaat, continuel. Bu julli ga jeexee nga sujjóot rek, li ñuy wax ne fu ñu waroon a yeelu nga dem biral fa, yokku nga, kon sujjóotal ba xam ne salaam. Su fekkee fu ñu waroon a biral la nga dem yeelu fa, muy timis ak gexe, wàññi nga, nga sujjóot maanaam xabla salaam. Su fekkee ne nag léegi affaire boobu muy maanaam biral ga saar wa rek la, da nga jàng fatiha ca kaw muy timis, waroon caa teg saar wa ca kaw, nga fàtte yow nag saar wa, nga far yeelu ko. Ba saar wa jeexee rek sa xel daj ne ah man ndeke saar wi dama koo yeelu di, yàquwut, demal nga jàngaat ko ca kaw la place ba laaj, door a dem rukkoo yi. Bu julli ga jeexee dara waru ca, comme saar wala. Su fekkee ne nag fatiha ji la nga jàng, waroon koo jàng ca kaw, yow nga fàtte ko dem jàng ko nànk, avant ngay rukkoo sa xel daj ko, demal nga baamu xat fatiha ja la place ba laaj. Su dee biral la laaj, ñi war koo jàng ca kaw, nga dem jàng ko ca kaw. Bu ko defee bu julli ga jeexee nga dem sujjóot ba'da, nga sujjóot ba'da salaam, xam ne da ngaa yokk, muy après sëlmal. Su fekkee place ba dafa laajoon maanaam wax nànk, yow nga dem wax ca kaw, kon yokk nga, ba'da salaam la. Su fekkee dafa laajoon maanaam wax ca kaw, yow nga wax nànk, su boobaa wàññi nga, su boobaa kon xabla salaam la, muy avant sëlmal. Kon nag loolu foo war a jàng daal, feeg rukkoo goo sa xel daj ko, bàyyi li nga doon def ta nga dem jàngi la place ba laaj. Su paree, su fekkee da ngaa yokk xam nga, su fekkee da ngaa wàññi xam nga. Fu ñu war a biral ku fa yeelu wàññi nga, fu ñu war a yeelu ku fa biral yokk nga, nga sujjóot loola. Su fekkee loolu nag ci saar wi rek la la arrivé, Jéggal nañ la ko, dara warut ca. Su fekkee ci fatiha ji la la arrivé moom ba tax nga baamu xaat fatiha ja, fokk maanaam nga sujjoot, ndax da ngaa yokk fatiha, jàng nga ko ñaari yoon, mooy jàng nga ko jàng ak nànk goo xam ne dañ laa waxoon jàng ko ca kaw, yow nga dem jàng ko nànk. Su boobaa kon nag yow wàññi nga, su paree maanaam nga sujjoot xabla salaam. Moom la wax noonu. Moo tax mu ne waman tazakkara, ku fàttaliku sira yeelu awil jëhra wala biral, te bam koy fàttaliku xabla rukkoo yi njëkk rukkoo la, rukkoo xagut na baxi lam ne woon aada mu dem baa mu xiraata jàng ya. Jàng ya nag ñaara mën a xam, benn muy saar wa wala muy fatiha ja wala muy ñoom ñaar. Fa in kaana bu nekk zalika loolu fi sóor ci saar wa wax daa moom dong moom tax nga dem baamu ko, aada na ko baamu rek moom saar wa la place ba laaj, te bu paree wala sujooda alayhi, déet du ko dara du ko war, ndax alquran la yokk rek. Waaye wa in kaana bu nekkee na fil fatiha, fekkee fatiha ja moo tax mu dem baamu xat ko la place ba laaj, aada na ko baamu wasageda mu sujjoot ba'da salaam yi gannaaw sëlmal. Fokk mu bu ko baamu xaatee ca kaw daf koy sujjootal ba'da salaam ndax yokku na. Bana wax ja wa in faata, su fekkee dafa faat nag bi rukkoo ca rukkoo ba, bi mu koy fàttalikoo xas na rukkoo ba pare, kon xam nga kenn du dëpp ci rukkoo dem di jàngi fatiha ku saar, maa ngay dem di jàngi saar. Kon kay sagara na sujjoot li tarkil jëhri ngir baxi biral. Ku baxi biral jàngoon nga ko xabla salaam yi njëkk sëlmal la, wali tarki sirri ak ngir baxi fekkee baxi yellu la mu dem sujjootal ko baxla salaam yi gannaaw sëlmal la, muy après sëlmal. Sawaawun aji xemoo loolu kaana moo xam nekk na fil fatiha ji ci fatiha ji ak suratu mbaa saar wax daa moom dong, foofu moom ñoom ñaar ñoo fi xam. Su fekkee bi nga koy fàttaliku xas nga rukkoo ba dabaatal manta amati, rukkoo nga, moo xam fatiha ja la moo xam saar wala, dabaatal manta amati, demal nga dem sujjooti rek. Su fekkee da ngaa wàññi nga sujjoot xabla salaam, su fekkee da ngaa yokk nga dem sujjoot baxda salaam, sa atte jeex na. Su fekkoon ne nag avant ngay rukkoo la ko sa xel daj te mu nekkoon ca saar wa rek, demal nga baamu jaxaat saar wala place ba laaj, su paree dara waru ca. Su fekkee fatiha ja la te fekk avant ngay rukkoo la ko sa xel daj, demal nga baamu jaxaat fatiha ja, soo paree maanaam tegaat ca saar wa, waaye bu julli ga jeexee da nga sujjoot ba'da salaam ndax yokku nga jàng fatiha ñaari yoon. Léegi nag mi ngi jàngale ree ci julli, moo tax mu teg ca ne waman daxika ku ree fi salaati si julli batalat yàqu na julli ga, julli kay ku ci ree julli ga yàqu na. Lii yonentu bi moo ko wax, dafa mos di julli am genn kàmb gu nekk ci wetu kanamam, benn waay bëgg a profitoo ñëw julli, na muy doxee rek ne mala dana pëlëb ci biir kàmb gi. Saxaaba ya nag ña ko féete woon gannaaw yonentu bi di ko ree. Xam nga dafa am nit ñoo xam ne fu ñu gisee lu reer rek foog ñu ree. Bi yonentu bi sëlmalee rek ne ana ñi reexoon, ñu ne ñun la, mën a juglee ngeen baamu gi seen julli ga. Moo waral ree ku ko def ci julli, julli ga yàqu na, soo ko tayee yàqu na, boo ko tayut yàqu na. Te ree di ko tay ci julli dafay jural kay ree lëndëm lëndëmi bàmmeel ëllëg yowmal qiyaama, muy alqiyaamatu suxra. Nañ ci bàyyi xel kon. Moo tax mu ne wa man daxika ku ree fi salaati si julli batala yàqu na, sawaawun aji xamala kaana moo xam nekk na saa yente ak jamaj aw amidan mbaa muy aji tay ko. Moo tax sax mu tekke ne wala yadxaku du ree fi salaati si julleem ga illa gaafilun, ndare ku sàggan, ku sàggan rek mooy ree ci julli. Mutalaa'ibun kay aji fontu. Waaye wal mu'minu ko gëm yàlla ida qaama bu taxawee li salaati jëm ci julli arada day dëddloo bi qalbi ci xolam an kulli ma siwallahi ci lépp lu dul yàlla da koy génne ci xolam, subhaanahu tudd na ma ak sellam. Wa taraka mu baxi duniyaa hadduna wa ma fiha ak lépp lu nekk ci hadduna xataa yaxdura ba mu teewal bi qalbi ci xolam jalaalullahi màggaay ak yàlla subhaanahu tudd na ma ak sellam wa azamatuhu ak màggaayam. Wa yarta'i dana lox qalbuhu xolam ba, wa tarhabu dana wegu ragal nafsuhu bakkanam min haybatillahi ngir weg yàlla jalla màgg na jalaaluhu ak màggam. Fa haadihi lii de salaatul muttaqina mooy julleeg ñu ragal yàlla ña. Waaye julli ree kooku gis mu koy def caaxaankat la, fontukat la, ak gëm yàllaam ku lu néew la, ak maanaam ak caay-caayam ak caaxaanam maanaam lu bëree bëri la. Kon nag ku gëm yàlla du ree ci julli. Amoon na benn wali yóbbu yàlla boo xam ne dafa amee woon tànk maanaam jabet, ñi war a dog tànk ba. Ba doom ji ne leen sama papa daal bu xasee nekk ci julli dootu yëgati dara, waaye dafa bàyyi ba nga xam ne rukkoo na ba sujjóot, na muy tëralee tànk ba di sujjóot noonu rek la ñu jël maanaam tànk ba dog ko, yëgul ko sax. Waaye ba mu jugee foog ne moom ma nga tànk ba bay taxaw rek ci la daanu, door a yëg ne moom ndekki manqué na benn tànk. Yonentu bi bu daan julli soo koy jub da ngay dégg maanaam dënn ba na muy riiree mel ni kaw dir gu ñuy toggee yàpp di bax ngir ragal yàlla. Kon nag yow boo demee ne yaa ngay julli am ak sa borom audience bi gën a màgg, mu dëxal la ca yool bu rëy ne yaa ngi wax ak man, nga di ma wax ma lay tontu, amoo dara loo njukkale yàlla lu dul ree, loolu mooy ñàkk respecté yàlla pire. Te buuri àdduna yii koo ca demoon tey yaakaar ko ba mu tey woo la audience, waxuma sax ab buur waaye bu doon ministre rek wala ab gouverneur, da nga sol yére yi nga gën a fonk ànd ak moom toog ko, buy wax nga jël sa nopp yi sànni ko ko, doo nangoo sax ree, foo toll maanaam yaa ngi ànd ak sa dignité sa personnalité. Di degee nag buuri buur yi jàllar bi ko ne yaa ngay ree Di jëfe fi caaxaan ak yooyu. Kon loolu ku bëri caaxaan rek moo koy def. Moo waral ree ci julli dafay jural boromam lëndëm ak bàmmeel yowmal qiyaama. Waaye wala si de dara alay di ko war fii tabassumi ci muuñ. Muuñ moom jéggal nañ la ko. Moo tax sa yonantu bi dundam lépp mosta ree ba xaqataay, dafa daan muuñ rek. Sayyidun dixkuhu tabassumu wal masyu huwayna wal wa nawmu igfaau. Loolu la Ahmadu Busayri yu wax. Mu ne sang la boo xam ne bu daan wax, bu daan bëgg na ree day muuñ. Xëpp na sax mu muuñ ba nga gis sell ya. Ay yoon rek lañ ko compter nga gis sellam ya. Waaye bu daan dox tamit nànk lay dox, di sentir ni suuf si ci lañ ko bind, su génnee àdduna ci lañ koy denc. Waaye nelawam tamit gam-gamal la. Waaye duutaan ku daan nelaw ba yandoor di xaran, foo tollu dégg xaran nga xam ne tey mën ngaa dugg ci néeba lu ne nga def nga te du fekk moom du la yëg, ndax moom bu daan nelaw ñaari bët yaay gëmm, waaye fekk xol ba moom daanul nelaw. Ida naamatil aynaani wal qalbu lam yanami, na xol ba du nelaw. Su ko defee maam Alaaji Abdoulaye Niass ku bañoon xaqataay la. Ku mës a dégg ngay ree ba xaqataay day wax ne woowal leen ma ko mu ñëw. Mu ne ko ngaa jéggi siraat? Mu ne ko déedéet. Ngaa mucc ci safara? Mu ne ko déedéet. Ngaa mos dee? Mu ne déedéet. Ngaa dugg ci lëndëm ak bàmmeel? Mu ne déedéet. Dangaa dugg aljaana? Mu ne déedéet. Mu ne ko yii yëpp nekk sa kanam, looy xaqataayati? Nit ki kay bu xalaatee dee ni nexee ci kanamam, xalaat bi maanaa lëndëm ak bàmmeel ga, xalaat ñaari malaaka ya, xalaat bi maanaa dekki ga fu mu war a téye téeréem, xalaat maanaam peese ba jéggim siraat ma, dëgg dëgg xalaat loolu kenn waru koo war a xalaat di xaqataayati. Waaye gis nga ko tubaab yi yëpp fex nañ rek ba suñ ngëm gi ñu koy gën di wàññi rek, indil ñu ay film yu kenn xamul, ñu koy seetaan ci télé bi, yi ñu seetaan ci ñi ñu koy seetaan maanaam ci maanaam cinéma yi, yi ñu koy seetaan maanaam ci théâtre yi. Kenn ku nekk jënd jalab kaset dugal sa biir di seetaan di ree rek, sa xol gën di dee. Ndax noo gën di reexee sa xol day gën di dee. Ree dafay wowal xol. Su ko defee nag sa xol di gën di wàññeeku gëm Yàlla rek, nga nekk ci foo ne yaa ngi ca dara. Su ko defee da nga dem di julli fekk julli woo, da nga def yu bari fekk defuloo ko, ndax xol ba ko war a def ci dundu neexatu fa. Mooy yu ci bari jëmm yaay dox rek, waaye fekk xol ya dee nañ bu yàgg. Mu teg ci ne wa bukaa'ul xaashi'i, jooyu ku ragal Yàlla, fi salaati ci julli, muxtafarun lu jéggale la. Di jong ba ci kanam rek nga ragal Yàlla, jàng aaya bu raglu comme ni nga ko gisee ci imaamu Makka yi, ku mel ni Suday siyu ak ñeneen ña, jàng ay aaya rek seen xel am luñ daj rek ñuy jooy. Yooya jooy moom jéggale nañ ko. Nga dégg ci ne kon nag képp kuy julli jooy jooyu luubu mooy daal xamadi, ñàkk teggi hin, yaru hadi tax ngay jooy, kooku moom jooy jooy jéggaluñ la ko, day yàq julli ga. Waaye jooyu ku ragal Yàlla moom day yàq, moom jéggal nañ la ko. Moo tax mu ne wa bukaawul xaashi'i, jooyu ku ragal Yàlla, muxtafarun luñ jéggale la. Bana wax ja wa man ansata, ku cellantal, li mutahaddis ñeel ku waxtaan, xalilan lu néew, fala shay'a déet dara alayhi di ko war. Képp koo xam ne da nga doon jul ba ci kanam dégg ab rajo muy am ñu muy tudd ñoo xam mel ni tàgge, nga xaw a sànni sa xel, wala nga am bi maanaa loo xaw a dégg di ko cellantal asi waxtaan, sànni ca tuuti rek, kooku maanaam jéggal nañ la ko. Waaye nag jël sa xel mi yépp jox ko waxtaan wa ba xamatoo ci fi nga nekk, kooku moom baaxut. Wa man qaama, ku jóg, min rakkaatay ne baxee ko ci ñaar rakka, qabla juloo si njëkk muy toog, fa in tazakkara, bu ko fàttalikoo, qabla an yufaariqa, njëkk muy teqalikoo, arda suuf bi yedde yéen ñaari loxo ya, waru ko ba tey ñaari bët mi, rajax na dellu ila juloo si dem ci toogaay, wala sugo desional di ko war. Wa in faaraqa, bu teqalikook suuf nag, tamaadaat na continuer, walam yarjax, bu mu dellu si bu julli ga jeexee, wa sajada mu sujjoot qabla salaami njëkk sëlmal. Wa in rajaxa, bu delloo nag, ba'dal mufaaraqati, gannaaw ba mu teqalikook, wa ba'dal qiyaami, ak gannaaw ba mu taxawee, saahiyan ci ak jamaj, aw amidan mbaa moo ko tay, saxat wér na salaatoo julleem ga, waaye wa sajada na sujjoot ba'da salaami gannaaw sëlmal. Dafa boole ay masala, dafa bëgg a wax ne képp ko xam ñaari rakkaa war a toog taaya, nga fàtte ko, bëgg a teqalikoog suuf, ba nga demee di bëri noonu, waaye sa loxo yi ak sa bët woom yi teqalikoo ko suuf la, sa xel daj ko, toogaatal nga continuer taaya, indi na ñaar rakkaa ya des gannaaw bi nga jugee. Bu paree dara warut ca, yaa jéggal nañ la bëri jooja nga def mu yëngatu ga, comme teqalikoo goog suuf rek ci bët woom ya ak loxo ya, yëngatu googa dara newu ca, jéggal nañ la ko. Mu ne nag su fekkee sa loxo ya teqalikoo naag suuf ak bët woom ya, bul dellu siwaat, continuel nga dem, bu julli ga jeexee nga sujjóot qabla salaam, xam ne wàññi nga toogaa yëpp digg ba ak taaya bi nga waroon a taaya avant ngay sëlmal ci ngay sujjóot, xam ne da ngaa wàññi. Su fekkee ne nag yow dem nga sa loxo yi teqalikoo suuf, sa bët woom yi nga dem ba taxaw, waay waay bul toogati, continuel, bu julli ga jeexee nga sujjóot qabla salaam muy avant sëlmal. Su fekkee ne yow da ngaa juum wala da ngaa réer, jànguloo, xàmmeewuloo te laajtewuloo, nga far toogaat gannaaw bi nga taxawee ba pare, nga far toogaat, ba tey baax na, julli ga wér na. Waaye nag bu julli ga jeexee da nga sujjóot lu ñu tuddee ba'da salaam. Kon su boobaa après sëlmal ngay sujjóot fii, ndax yokku nga jug ba pare toogaat ba, loolu yokk goog nga yokk, loolu moo waral maanaam ngay sujjóot ba'da salaam. Kon nag ñetti masala yooyu moom la boole ci wax jooju. Su ko defee nag wa man nafaxa, ku wal, Fii salaati yi ci julleem saahiyan di agi jamaj. Saget na si yooyu ba salaam gannaaw sëlmal wal bokkul ci julli, boo ko tayee sa julli ga yàqu na. Moo tax mu ne wa in kaana bu nekkee amidan di agi tay ko batalat yàqu na salaatoo julleem nga. Xool sajaada bi ngay war a julli mu am suuf, nga bañ ne su ma ci sujootee suuf si taq ma, wala nga gis melentaan ak yooyu nga ne naa ëf place bi ma war a sujoot, sa julli ga yàqu na su fekkee yaa ko tay. Su fekkee tayuloo ko sujootal ba'da salaam muy après sëlmal, ndax dangaa yokk, ndax wal ak wax ñoo xem. Bana wax jooja wa man atasa képp ku tisooli fi salaati si julleem fala yastaxil bu mu soxla ko bil hamdi ci sant yàlla. Kuy tisooli kay jërut ngay wax alhamdulilahi rabbil alamin, continuer rek ci la nga neexoon, jëru ko. Waaye boo ko waxee tamit yàqut julli ga, waaye dara waru ci tamit, jéggal nañ la ko. Wa yaruddu bu mu delloo ala man ci nga xam ne sammatahoo ndokkeel na ko. Su fekkee dafa juum ba tax mu ne alhamdulilahi rabbil alamin, benn waay ne ko yarhamuka laa, jërut mu koy del ne ko yaxfirullahu lana wa lakum, jërut ko. Moo tax mu ne wa yaruddu wa bi maanaa wala yaruddu la woon, bu mu delloo ala man ci nga xam ne sammatahoo ndokkeel na ko. Ba tey tamit buy julli wala yu sammitu du ndokkeel aati seen ku tisooli, fa in xamida bu santee laaxa yàlla fala chia de dara di ko war. Ku tisooli ci julli lañ gënaloon mooy mu ñàkk rek sant yàlla, continuer ca mbir ma continuer. Bu santee yàlla ne alhamdulilahi rabbil alamin ba tey yàqu dara, jéggal nañ ko ak fu mu ko mën a fekk. Waaye nag yow ma ko dégg bu fa nekk nan ko yarhamuka laa, déedéet, bu ko ko wax, bàyyi ko mu continuer ci julli ga, bu ko delloo. Bana wax jooja wa man tasaa aba ku bébbali fi salaati si julli saddana mëdd faahu gémmañam ga, wala yen fusu bu mu tafli illa fi saw bi ndara ci yéreem min xayri ixraaji xurufin ci lu duhut génnee xaraf. Da ngay julli ba ci kanam nga bébbali, jëlal sa loxo bi, su ko defee bu dee ndeyjoor bi nga jël, jëlal maanaam biti ndeyjoor bi nga dëppee ko maanaam sa gémmañ gi. Su ko defee nag bu fekkee nag maanaam bu càmmooy bi la, su boobaa biti càmmooy ba ngay dëppee sa gémmañ gi. Ndax fuqahaa yi dañuy wax ne loxol càmmooy mooy ndabal sobe, te ndabal sobe li mooy biir gi, moo waral biiru loxo càmmooy kenn du ci dëppee gémmañ ci bébbali. Su boobaa biti ga nga koy dëppee, waaye bu dee ndeyjoor bi nag moom biir ga moom nga koy dëppee. Su ko defee nag nga bañ nag booy bébbali nga indiwaale xaraf xaw a am na ñoo xam ne bu ñuy bébbali sax ku leen jege dañ la xaw a dàq ci yuuxu waale carrément. Loolu sax boo ko defee seytaane day ree kontaan, moo waral kenn du bébbali def loola. Su ko defee nag soo naree tafli na nga jël tafli ya nga fompee ko sa yére yi, ndax yow tafli yi du sobe. Nit ki buy dund lépp lu génnee ci moom lu dul maanaam ñaari génn waaye ci xanam ak wér ak yooyu ak baax ak yooyu ñoo cay sobe. Su ko defee waaye taflit yooyu mu jël ko maanaam tafli ko ci yéreem bi, fompee ko ko bañ a génnee taflit ci xaraf ya, ndax boo ne tëf rek ci taflit rek te fekk yaa ko tey julli ko yàqu na, ndax loolu wax la. Su fekkee tayuloo ko nag da ngay sujjóot baax de salaam. Moo tax ñu bëgg boo nammee tafli jëlal taflit ya fomp ko ci sa biir yi, sa kaw yére yi wala sa kaala gi, ndax loolu duhut sobe. Waaye nag bul génnee xaraf, boo génnee xaraf su fekkee yaa ko tay rek julli nga yàqu na, soo ko tayut baax de salaam ngay sujjóot. Moo tax mu ne min xayri ixraaji xurufin ci duhut génnee xaraf. Bana wax ja wa man sàkk ku sikk fi hadasin ci toj aw najaasatin wala ci sobe fata fakkara mu xelaat fii salaati si julli nga xallan lu néew su ma ta yàqana topp mu hóolu taxaarata ak laab fala shay a dara li ko war. Da nga doon julli ba ci biir rek ngay sikk sàkk ne waa man est-ce que sama njàpp li tojut wala aha kay yaakaar naa tojul de, mu jigi sa xel daj ne déedéet tojul de, yaa ngi njàpp pire lu mat sëkk. Xelaat googu nga xaw ko xelaat door a dellu si, jéggal nañ la ko, dara newut ci. Waaye nag boo xelaatee ba sa xel jox na la sa njàpp la toj na, julli gi nga nekkoon yàqu na, demal nga jàppehaat, su ko defee ñëw commencé waat julli ga ca commencement ba. Bana wax ja wa man iltafata ku gestoo fi salaati si julli saa yéen fekk dafa jamaj fala shay'a de dara di ko war. Gestoo nii rek fekk sa loos wee dem, wax dëgg yàlla fekk tayuloo ko, dara newut ca, jéggal nañ la ko. Waaye nag wa in taamada bu ko tayee fa huwa moom makruhun luñ sib la. Di koy gestooti ku xas jàkkaarloog sa borom koy gestu waaye.